Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Borom bi subhaanahu wa taala day wax ne ñi nga xam ne jox naa leen téere ñu di ko topp dëgg-dëggi ak topp, te mooy la cay lama daganal ñu jàpp ne daa dagan, lama ca araamal ñoom ñu fas ne daa araam. Loolu mooy topp dëgg-dëggi topp. Ñooña day ñoo ñi gëm téere ba. Pirin moomu pirin la moo xam ne moo gën a yaatu ñi nga xam ne dañuy jàng téere ba. Ñi nga xam ne jox naa leen ab téere ñi di ko jàng dëgg-dëggi jàng. Bu ngeen seetloo ñi nga xam ne dañuy jàngale ci xam-xam bi ñuy wooyee ilmu tajwid, danañ faral di jël laay ji. Mel na ñi nga xam ne alquran dañ koy jànge dëgg dëggi ni nga xamee ne noonu lañ ko war a jànge, ñooña dëgg la mën nañoo dugg ci laay ji, waaye meneen maanaam yi mooy gën a yaatu, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi góorgóorlu di jàng alquran ci rafetal njàngin wa, waaye mu des nag jëfe ga. Su doon ne koo xam ne yaa nga jàng alquran di sàmmonteeg maxaarijul xuruuf, araf wu nekk fan lay génne, xaraf wu nekk nga génne ko fa mu war a génne, ba noppi boole ko ak sifa bam am, ba noppi doo ko jëfe. Su doon ne moom la Yàlla wax ne ñooñaa ko gëm, kon wax ji dana xaw doy waar. Kon li gën a yaatu mooy ñi nga xam ne dañ leen a jox téere, moo xam alxuraan ji la muy xeet wii, wala ña nga xam ne dañ leen a jox téere muy alyahudu wan nasaara, ñi di ko topp moom téere boobe dëgg-dëgg topp. Ñooña borom bi subhaanahu wa taala nee na ñooña ñooy ña gëm téere boobee. Ñàkk a gëm nag lam safaanool mooy weddi. Moo tax mu ne wa man yakfur bi, wa man yakfur bi fa ulaika humul xaasiruun. Sunu borom Yàlla teg ci jeneen wax mooy yaa bani Israil, yee yéen doomi Yaqub yi, udkuru dee leen fàttaliku ni'mati ya sama xéewal yi. Ni'ma baat bi mufrad la, waaye buñ ko idaafa dafay taamim. Mi ngi mel ne wa in ta'uddu ni'matallah, ni'ma ba mufrad la, waaye da nga koo laafal loo xam ne alam la, loolu moo tax mu yor maanaam mu yaatu. Kon day mel da nga ne wa in ta'uddu ni'amallah. Fii itam ni'ma bi dañ ko idaafaal yaa ul mutakallim, moo tax sama xéewal yi nga xam ne maa leen ko xéewale, dee leen ko tudd ci seenu làmmiñ, dee leen ko tudd ci seeni xol, dee leen am yëg-yëg bi. Udkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Bu ngeen seetloo ca njëlbeen ga Yàlla waxoon na leen waxin wu mel nii, waaye da koo dellusiwaat.
Fàttaliku leen itam ne wa anni man Yàlla faddaltukum dama leen a gënal alal aalamiina ci bindeef yi nga xam ne yéena dund ak ñoom jamono, mooy ala alimi zamanihim. Ndax bu dee xeet wi moom wax dëgg Yàlla li ci Yàlla wax daa leer, mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Teraanga jooju nag ku ko Yàlla saa borom defal mooy sotti la ay xéewal yu bëree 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 bëri, ba noppi itam def la ngay koo xam ne ña nga jamonoon teel yow la teg ca kaw, def ci seen biir ay buur. Id jaala fiikum muluka id jaala fiikum ambiyaa wa jaalakum muluka. Yàlla tànn ci seen biir ay yonent, yonent yu bare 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 bari Yàlla nga ko tànn ci banu Israila, def leen ngeen nekk ay buur, jox leen lum joxul mel ni mu def. Wa aataakum maa lam yu'ti ahadan min al alamin. Kon day war ngeen a delloo naar ba xorom sa, ndax am na yenn xéewal yoo xam ne yokku la ab yan rek la, ndax xéewal yi nu mu toll war ngaa am cant gu toll noona, xéewal yi nu mu toll war ngaa am cant gu toll noona. Loolu moo tax sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala lim leen defal ñoom banu Israila ci ay xeeti xéewal yoo xam ne mën naa ne ñoom rek la ko jagleel ca seen jamono, mu leen koy fàttali ak bëgg itam ñu di ko fàttali ko waxtu ne. Alxuraan nee na wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal xikmati ya'izukum bi. Yàlla nee na fadkuru ala allah, dee leen di tudd ci seeni làmmiñ, maanaam may Yàlla yi ak xéewale Yàlla yim leen defal, dee leen toog di ko wax. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. War ngay toog léeg-léeg sax di wax li la Yàlla saa borom defal ci ay xeeti xéewal, te jublu woo ci damu, waaye dañ caa jublu sant, dañ caa jublu sant. Ah, sallaahu day Yàlla def gim nu def nu doon ay jullit, xéewal gu rëy la. Sallaahu day Yàlla def gim nu def nu bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, day xéewal gu rëy la. Defe naa fajaru tey gi waxtaan naa ceeg nit, ma ne ko Alxuraan mii maanaa téere bo ab téere la boo xam ne ku Yàlla baaxee nga bokk ak moom jamono, loolu dong xamoo noo koy sant Yàlla. Maanaam nga dundandoo ak Alxuraan. Téere Yàlla yi bari na, téere Yàlla yi mu wàcce bari na, at tawra wàcce na ko, al injil wàcce na ko, az zabur wàcce na ko, yooyu yëpp ay téere yu baax la. Waaye téere bu mujj bii nga xam ne maanaam yow bi ngay dund yaa ngi dundandoo ak moom, nga am ci itam li ñuy wax accès. Yàlla yombal gi mu yombal Alxuraan daa yegg ci daa yomba am sax nag. Xam nga tey jii lii yéen ci seen teggi ni wax da ngeen naan luñ koy wecci ko, du ngeen wax luñ koy jaayee ndax kenn amul njëg gi. Waaye day mel ne lii buñ ko doon wecceeku ñi ko war a mën a am mooy milliardaires yi. Waxi Yàlla ci xel da ngay jàpp ne ñi waroon a am ab kaamil nii mooy ñi nga xam ne dañoo ay milliards. Waaye koo xam ne dégg nga ma maanaa sa loxo jotul sa ginnaaw, day mel ne waroon ngaa dund ba faatu ab kaamil moom doo ko mas a gis. Waaye xoolal ni ñu ko yombale, léeg-léeg sax dañ ci bind waqfun, léeg ñu bind ko ci de laa yu baax, léeg ñu bind ko ci, nga xam ne ñëpp a ci am accès, ñëpp ñoo ci am accès. Yombal gi Yàlla sa borom yombal Alxuraan ci mokkal gi noonu la yombale itam jot gi, dañ cee mën a jot. Xéewalu Alxuraanul karim dong, ngeen jégal ma ci dong jooju, waroon naa tax jaam bi jéem a góorgóorlu kem kàttanam ci yokku Ay jéegoom diggam ak boroomam subhanahu wa taala. Maa ngi leen waatal ci sunu borom Yàlla mi bind jaam ñi, mooy gis nga téere bi bu fi nekkutoon ci àddina bi ñu nekk nii, maanaam moom ñibbi da koy jar, ñibbi da koy jar. Billahi maa ngi la ko wax ci Yàlla. Def fi dara ñaari fan amul ëpp, def ko fi ëpp na fii ci kaw suuf si. Loo fi def? Lan nga fi def laa wax, lan? Xanaa taxawalo. Addina ju Alxuraan amut sëñ bi, loolu musiba la. Te gis nga lii bu addina waaj a jeex, Yàlla da koy yëkkati. Yent Yàlla Muhammad jàngal nañu xadis, nga ñëw ubbi ko doo ci fekk dara, ñu yóbbu ko. Kon Yàlla da koo indi ngir lan? Gindi nit ñi. Moo tax ku Yàlla bëgg a dimbale faw da koy jaare ci Alxuraan. Li feeg yaa ngi xam ba sax boo xamul sax maanaam mi sax, waaye da ci nab nabi sax di góorgóorlu sax, loolu rek fi mu ak yëkkatiku la, loolu rek ak yëkkatiku la. Ndax day wax Yàlla ju màgg ba àggal, doy na sëkk rek nga xam ne Yàllaa ko wax. Loolu sëñ bi loo ci tegaat lu nekk bénéfice la. Xam goo xam ne Yàllaa ko wax rek, loo ci tegaat bénéfice la. Waaw, soo ko yoree nii di ko jàng, xamoo dara lu muy tekki, waaye xam nga ne wax Yàlla mi la bind ngay jàng rek, yëg-yëg boobu donc sëñ bi maanaa lu kawe kawe la laa wax, lu kawe kawe la. Waaw, lu kawe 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 la. Te day daa man boppam de. Téere bii ngeen di gis nii, koo xam ne da nga koo jàpp ngir Yàlla, jàpp ko ngir Yàlla, maanaam jaxasewoo ko ak dara, laay da nga xam ne téere bi mën na boppam. Dana ànd yow ci barab yu bëree bëree bëri yoo xam ne sëriñ bi maanaam mënu faa ñàkk Alxuraan, barab yoo xam ne dala fay wéttali. Hunaalika yahniihi maqiilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dirwati l-izzi yujtala yunaashidu fi irdaihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilayhi muwassala. Borom téere boobu kooku mu li wax lu mu xam la moom, xam kooku noonu di wax loolu moom Shaatibi kee ko kilifa la. Alxuraan nag ñi nga xam ne ñoo ci masa jàpp ñëpp noonu lañ mel ñoom. Suñu waxee da nga xam ne ñii nekkuñu di wax nii nii rek, waaye dafa am lu ñuy dund ci biir Alxuraan, di ci wax di ci jaww jooju la ñuy waxee. Dafa am jaww Alxuraan dafa am. Kon ñi nga xam ne dañ leen a jox téere ñu di ko topp moom téere ba dëgg-dëgg ak topp, te mooy daganal la mu daganal, di araamal la mu araamal, ñoo ña ko gëm. Koo xam ne da ngaa weddi téere ba, borom bi nee na bokk nga ca ña tarsu. Mu daal tey jóge ne yéen banu Israila, dee leen tudd ak a fàttaliku xéewal yi nga xam ne maa leen ko xéewale ak gënal gi ma leen gënal ci ñi ngeen jamonoon teel. Wattaqu, te ngeen moytu ragal yawman, bis boo xam ne su yegsee laa tajzi du jariñ nafsun ab bakkan an nafsin ci beneen bakkan shay an dara. Moytu leen nag bu baax a baax ak fi ngeen di askanu, li muy baax baax du tee rek ngeen moytu bis boo xam ne bu yegsee amul benn bakkan boo xam ne day mën a jariñ beneen bakkan ba dara, mu yowmal qiyam. Wala yuqbalu, deeful nangu min ha ci bakkan adulun ak njot loo xam ne da koy mën a jotoo moom bakkan ba ngir mën a mucc, déedéet. Borom bi nee na inna alladina kafaru law anna lahum ma fi l ardi jamian wa mithlahu maahu liyaftadu bihi min adabi yawmi alqiyamati ma tuqubila minhum. Ña weddi Yàlla, bu fekkoon ne li ci kaw suuf lépp ci gànjar ñoo ko moom, bal Yàlla joxaat leen leneen lu mel ne suuf, ñu am ko ba noppi bëgg koo jote seen bopp ngir mucc ci maanaam mbugalum yawmal qiyaam, Yàlla du ko nangu ci ñoom. Kon lay tax Yàlla man laa muccal ëllëg mooy nga raccal sa bakkan bii, te mooy jëfe ndigal Yàlla yii, te mooy bàyyi tere Yàlla yii, te mooy topp diine Yàlla ji, te mooy wéetal Yàlla mii. Loolu képp mooy tax ëllëg yawmal qiyaam nga mën a mucc. Waaye boo yaakaaree ne ëllëg yawmal qiyaam man ngaa bañ a topp Yàlla ba noppi walbatiku làqu ci ginnaaw koo xam ne ko doon topp Yàlla la, yaa ngay nax sa bopp. Man de waxuma la àllaaxira, waaye fii ci àddina rek bu la neexee nga topp koo mën a topp muy tukki, ngeen dem fee ci aéroport ba, ay kayitam yépp valable, mi ngi ak passeport, yow amoo passeport, mi ngi ak visa, yow amoo visa, ba noppi nag nga ne dana ngeen di ngeen di ànd, nga ne da ngeen di ànd.
Doo génn réew mi de, maanaam aéroport ba doo génn, doo génn de. Bu ñu waxee nga ne kii laa àndal, kii laa àndal mooy la kii nga àndal moom mi ngi ak ay pièces, pièces yi ko war a mën a génne yëpp mi ngi ak moom, mi ngi ak moom. Barki démb ab police damaa jàpp, police bu xoromu, fekk sama assurance bi dafa jeex, ma ne woon àllarba su may jàngi daa koy dagg, ndekete damay jàpp ci yoon wi. Waa ji jàpp ma, daa di xool gis ne assurance bi daa jeex. Léegi mu woo ma, ma war a ñëw ca fa nga xam ne fa la taxaw, am ku ma gis koo xam daf maa xàmmee na asumi lan la woon, naan police bi sëñ bi kii dimbali ko ngir Yàlla, xanaa kii xamu mooy wax lu am solo si. Mu ne ko gis nga sama sëriñ su ma ko jàppoon daa koy jàpp. Loolu la police bi wax. Ma ne ko wax nga dëgg de, waaw wax nga dëgg de. Mu ne comme assurance bi jeex na daal moom yi ngeen di wax yëpp naan mooy waxtaan ak lépp saa yoon niw ci. Ma ne ko yow tam bul ma indi ay waxtaan, man li may wax ngir Yàlla, Yàlla tam koy wax. Mu daal may daggal la may daggal, ma jàngi bay wàññeeku far Yàlla dogal nag fii nga xam ne fi booy dugg Touba foofu noonu, bi ma ñëwee rek ña nga xam ne ñoom am ku ma gis ci police yi daa daw ñëw nuyu sëñ ya laaj ci TikTok bi daa ne ma axi fillah, daa di ba jox ok daa di may bindal kii di, waaye ndekete foofa man maa ngi war a fay jënnatu yi ma dem fa fekkaat fa jenn waaye ku Abdou Xudóos moom su na ngeen man wala seen rek xam na yéen. Man ànd ak loolu lépp daal waaj naa su demal nga ña, ma ne ko déedéet, maanaam gannaaw ma dama defut li ma war a def rek, bëgg jublu du woon sama jublu ne damaa bëggoon a àllarba ji laa bëggoon a su may jàngi rek ma kii ko, waaye gannaaw ñoom ñoo ma mën a déjee ak lañ may xam-xam teewul lañ ma bindal lañ ma ko baagal. Ay bindeef dong lañ fa kay fa malaaka yi nga ñoom xamuñu la di malaaka yi xamuñu la, te ñoom laa yaasuuna Allaha maa amarahum, ñoom ndigal la ñuy jëfe. Nga wàcc bis penc ak koo mën a àndal, ndegam kooka daa nekk ci aw yoon te nekkoo ci aw yoon, doo jàll, doo jàll. Fii ci àddina dong man ngaa gunge nit nag. Maa ngi fàttaliku ba may dem France, waa ji ma doon gunge ci aéroport bi, mu dem yàgg ma daal ma gis nga fee boo fa xasee sa dugg, ma wax dëgg Yàlla mënutuma fa dugg man fii laa mën a yem ak daayoo. Boo demee ne koo fekk te nga mën a waxtaan ak moom, doon da ngay démarrer nii ci waxtaan nga jéem a dëkk, waaye man mënutuma dugg man. Ma ne ko bismillah, xam naa man lépp daanaka laaxeer la may wane rek, la may fàttali rek. Ah, nga tukki àddina nii, tukki àddina yi ak bari ay njàng yu ci nekk, ak bari ay njàng yu ci nekk. Léeg-léeg nga indaale bagage boo xam ne fii maanaa du dem, foofu lañ koy bàyyi. Nga dugg taxaw am loo denc lu xuruqe, am loo kii, ñu naan bismillah. Ay machine rek la. Moo tax kii kuy tukki lay war ngaa xam Yàlla. Gaa yi yoo xam ne xamuñu la, ñoom liñ xam rek mooy yoon, liñ tëral ñoom ne mooy yoon, loola rek lañ xam. Ku dugg ci sa biir bàmmeel yu baale wu fa la Yàlla sa borom bëgg, tëraay boobu yàgg na lool. Nga dekkee ci ëllëg yomal qiyaam yu baale wala Yàlla bëgg, billaahi da nga am jafe-jafe. Yàlla li wax ci Alxuraan waxoon na ko bu yàgg yàgg, wattaqu yawman, moytu leen bis boo xam ne laa tajzi du jariñ nafsun benn bakkan an nafsin ci beneen bakkan shay'an dara. Beneen barab mu ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a, bakkan du moomal beneen bakkan dara, te nakira fi siyaaqi nafi la. Daan ne nga ne ha, mu ne wal amru yawma idin lillah. Su dee ne da ngaa wax ne di woo may ramm, Yàlla ne na qul lillahi shafaatu jamia, léppi ramm nga ca loxol Yàlla subhanahu wa taala, yaakaar ko ci Yàlla. Te buñ lay ramm Yàlla dalay gërëm ba noppi, wala yashfauna illa liman irtada. Malaaka yu bari asamaan ak suuf ñi mu ñoo rammu kenn, ndax seen rammu du jariñ dara, xanaa ko Yàlla joxe ndigal. Wa kam min malakin fi samawati laa tugni shafaatuhum shay'an illa min baadi an ya'dana Allahu liman yashaa'u wa yarda. Loolu leer na sëñ bi, ñun dañuy jàng Alxuraan di mel ne ku fenati, waaye lii mooy li wér. Kon ku bëgg a muccal sa bopp da ngay wéetal sa borom Yàlla te jàpp ci diineem ji.
Moytu nag tooñ, moytu it àqi mbindeefi Yàlla yii, àqi mbindeefi Yàlla yii. Te àqi mbindeefi Yàlla yii kat daanaka réew mi ñu nekk nii nit ñi moom dañ ko woyofal lool lool lool. Lekk alali jàmbur yomb na leen lool. Nax nit rawatina ko xamut. Xam sab sénégalais ni ko Yàlla bi ne mooy bu la gisee xam ne xamoo rek day exploiter sa ñàkk xam gi ngir jaar ci sa kaw jàll. Bokk la ki nga xam day gis nit ne kii xamut mu jéem koo xamal, jéem waxtaan moom ne ko ah boo defee ni lii moo gën a gaaw, lii boo ci jaar day gën a jafe rek, lii day gën a jafe rek, lii da nga jëfee xaalis bu dul jeex rek. Am na ko ma ko def fa nii ne ma lii buñ la lii ñu lay wutloo nii soo ko wutoon li nga jëfee xaalis day gën a bari, xaaral ma jaar la yoon wax ne mooy gën a gàtt. Kooku lu baax la def. Nga xaw xamoo gannaaw da ngaa xamut, yow mën ngaa am tiyaaba ci waa ji xamut. Waaye ab sénégalais li ci gën a bari ku xamut moom bay boo nga xam ne moom dana jaar ci sa kaw. Mooy ngay dund ci ak jàmbur yi, li ci lekk, di ci reggale, di ci regg, di ci reggale, say njaboot di ci dund. Loolu day sëriñ bi boo ko boolee ak Yàlla soo duggee biir bàmmeel da nga wax lu set. Borom bi nee na wala tanfa'uha, du jariñ bakkan boobee shafaa am ramm, du ko jariñ dara. Wala hum te déet ñoom yunsaruna dee fi leen di dimbale, duñ leen dimbale, ndax ndimbal ci loxol Yàlla la nekk su boobaa. Fama lahu min quwwati wala nasir, moom bakkan bi du am genn kàttan gu muy am, du am kenn ku ko mën a dimbale. Lii nag Yàlla wax na ko ci ay barab yu bari yu bokkut. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum waxshaw yawma, ragal leen bis boo xam ne laa yajzi waalidun an waladi, way jur wi la jur du la jariñ yow mi nga xam ne yow la jur dara. Laa yajzi waalidun an waladi wala mawlud, kañ jur itam du moom huwa jaazin an walidi shay'an, kiñ jur du mën a jariñ ka ko jur dara. Nga ne ha, mu ne inna wa'dallahi xaq de, Yàlla lim daale dëgg la de. Moytu leen àddina di leen nax, fala taxurrannakumul xayaatu dunya, moytu leen seytaan di leen nax, wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Ku bàyyi lii Yàlla wax nag di nga xam ne moom Yàllaa ko wax muy dëgg gu leer naññi, nga jënde ko leneen loo xam ne Yàlla waxu ko, loola daal yaa ko teg sa bopp. Man wax Yàlla du ma ko jënde dara ci kaw suuf si. Xanaa jeneen laay ñëwaat rek daan nañ laay jañu waxoon ne maanaam mujj nañ ko bàyyi, indiwaat nañ leneen laay jiwaat ne ma koy loolu du am. Wa idi bu talaa fàttalikul ba nga xamee ne ixtabara nattu na. Kan moo nattu? Ku ñu nattu Ibrahima, ku ko nattu? Rabbuhu boroomam ba. Lum ka nattoo bi kalimaat, ay waat kalimaat, ndax mooy annu mooy shara'iul islam yam ko doon toppaloo, wala mooy adaa ur risala jooxe gam ko doon jooxeloo bataaxel ba, wala mooy xisaalul fitra. Ulama yi wax nañ ci ay wax yu bari. Am nañu ne mooy rey law gam ko rey la woon doomam, loolu am nattu la woon. Waaye lu mu ci mën di doon, borom bi ne na fa atammahun, da leen a taxawee ba mat sëkk. Ibrahima mbooleem lu ko Yàlla sa borom nattoo woon maanaam matal na ko ba mat sëkk. Alxuraan nee na wa Ibrahima alladi wafa. Yàlla ba muy tege Ibrahima dana Ibrahima de moom wàcc na, wàcc. Loolu mooy wàcc, mooy la nga xam ne dalaa waroon nga fexe bam lan la wàcc la, la la waroon mu wàcc la. Ibrahima la Yàlla waraloon ci moom def na ko ba mat sëkk ba wàcc na. Fa atamahunna, loolaa tax xaala wax na ko moom Yàlla, xaala wax na moom Yàlla ne ko inni man Yàlla jaa'iluka, maay aji def la yow kan, yow Ibrahima maa lay def imaaman nga nekk njiit linnaas. Loolu de jeex na moom. Nit ñëpp bis naka tey matal gi nga matal sama kóllëre, wàcc gi nga wàccoo ak li nga xam ne moom laa la gàlloon, tax na def naa la ngay imaam, mooy kuñ war a roy ci ñan linnaas.
Loola bañ ko waxee Ibrahima, qaala Ibrahima ne wa min durriyati, ab laaj la. Ah, ak saa njaboot ñoom tam imaama googu noonu dañ ci dugga. Wala mu ñaan ne ko wa min durriyati, ak nag ak yow Yàlla def gi nga ma def ma nekk imaaman linnaas, imaama googu xanaa dañ ci duggalaale saa njaboot. Wa min durriyati, qaala Yàlla wax ne Ibrahima laa yanaalu man du am ahdiya saa kóllëre az-zaalimiina ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Loolu day tekki ne kon ci biiru njabootam dana ci am ay lan, ay tooñkat. Yàlla wax na ko ci suratu Saafaat, wa min durriyatihi
وبشرناه وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريته
ma taxaw la de, wa min durriyatihi muhsinu wa zalimun li nafsihi mubin.
ومن ذريتهما.
Ah.
ومن ذريتهما محسن.
Wa basharnaahu bi isxaaqa nabiyyan min as-saalihin wa barakna alayhi wa ala isxaaq, noonu la waaw, wa min durriyatihima, moom Isxaaqa ak Ismaila seen njaboot ak sax maanaa maam Ibrahima la doon wax, maam Ibrahima la doon wax, mu ne maam Ibrahima wa basharnaahu bi isxaaqa nabiyyan min as-saalihin wa barakna alayhi wa ala isxaaqa wa min durriyatihima muhsin, am na ca muhsin waaye am na ca ab tooñkat bu leer, wa zalimun li nafsihi mubin. Wax na ko ci beneen barab suratul Hadiid, wa laqad arsalna nuuhan wa ibrahima wa ja'alna fi durriyatihima an-nubuwwata wal kitaaba fa minhum, am na ca ñoom muhtadin aji gindee ko, waaye ña ca gën a bari ay faasiqoon lañ, wa kathiru minhum faasiqoon. Kon askanu gooy askanu ci ku baax ngir nga mën a am lu baax la ku baax ka am, da ngay jaar fa ku baax ka jaaroon. Loolu leer na xanaa. Askanu gooy askanu ci ku baax, su fekkee da nga caa bëgg a sukkandiku ngir am lu baax te defoo lu mel ne la ku baax ka doon def, doo mën a am lu baax. Ni ngeen di dànn te bañ a ngóoroo, donn naa ab dànn, donnu fetal cib dànn, daf maa wóor ne soo dannawul du tee nga reeraw yenn fële di woon daggaam du tee jaggaani, moom tool ya soo bayul du tee yelwaani. Xajal na sa baay ab safoor la woon, bu faatoo bu la fekkut nga doonub safoor moytul otom ba. Sa baay daf daan opéré, docteur la woon bu mag, su dee daa faatu te jàngoo wàllu médecine moytul nit ñi naan da nga leen di opéré, da nga leen di rey. Loolu ci wàllu addina rek la, waxuma la ci wàllu diine. Diine dañ koy jàng, dañ koy xam, dañ koy jàng, dañ koy xam. La baay ne woon, la wan la maam ne woon, bu dee lu baax la demal jàngi lu baax loole. Ndax nit ñi ni leen Yàlla bindee dañoo bëgg ku leen di gindi ci lu baax, dañ ko bëgg, nit ñi ñoo ko bindoo. Su Yàlla sa borom dogalee nit ñi ñëw ci yow bëgg nga gindi leen ci lu baax te fekk lu baax loolee newut fa yow, da nga leen di tegtal keneen ko am lu loola liñ bëgg ci yow te nekkul ci yow. Ah, wax dëgg Yàlla li ngeen bëgg de, wax dëgg Yàlla yorumu ko, waaye xam naa ko ko yor de, bu dee lu jëm ci wàllu diine ak njàng ku leen ca mën a teete xam naa ko. Waaye lii ko Yàlla sa borom wax ne ko man sama kóllëre ci boppam moo xam ak nubbu wala sama kóllëre mooy nga nekk imaam, nekk njiit ci diine, loolu ay tooñkat duñ ko mën a am. Loolu day tekki ne kon ndekete imaam daa war a nekk ku maandu, daa war a nekk ku am diine, rawatina kuy jiite ci wàllu diine. Lu bari ñun rek ñoo ko jàpp, waaye buñ ko indee ci cadre diine, njàngaleem lislaam, duñ ko fa fekk. Diwa ko jur rek kon war naa taxaw taxawaayu diw, day fekk mu jaar fa diw jaar. Ndegam diw Day ku ragaloon Yàlla, ndegam diw day ko xamoon diine te man koo jàngale. Sallaahu ngir mu mën a teg nit ñi ca yoon woowee nga xam ne fa la baayam jaaroon, ndegam baayam daa ne woon ci diine, faaw rek mu jaar foofu. Moo luy doomi diw lu may rakkal, doomi diw ana lum doon lu may rakkal, doomi diw rakkal rek la di. Ab yonante jur na ko dem sawara, maam Nuuxin jur na ko dem sawara, ah ab yonante yor na soxna mu dem sawara, ndax soxna sax daa jaarut fa yonante ba jaar. Alxuraan a ko wax kat, waxuma ko man, dane imraatu nuuxin wa imraatu luutu, ñaar ñooñu kaanata taxta abudayni min ibadina saalihayni fa xaanataahuma, loola tax na falam yugniya anhuma min Allahi shay'a wa qiila duxula naara ma daaxilin. Waaw, maam nuuxin bokkut ci ulul azma, ca la bokk, ca la bokk. Waaw, Ibrahima bokkut ci ulul azma, ah kay baayam dem na sawara. Sunu boroom du moroom, boroom la bu bind ay jaamam, am lum leen sant ñu war koo def, ko ca góorgóorlu Yàlla la mu waxoon dana ko def. Wa afu bi ahdi ufi bi ahdikum laa yanaalu ahdi az-zalimin. Wa is fàttalikul ba nga xamee ne jaal naa def nan nun Yàlla, jaalu gii la ñuy wax al jaalu al kawni. Dafa am ñaari jaalu ci alquran, al jaalu al shar'i ak al jaalul kawni. Al jaalul kawni mooy def goo xam ne Yàlla da koo dogal, lum def la ba noppi ca lum atte la. Fàttalikul ba nga xamee ne jaal naa def nan nun Yàlla albayta, kaaba ga muy néeg ba, masaaba muy dellu ab dellukaay linnaasi ñeel nit ñi, nga xam dañ fay dem ak a demaat. Koo xam ne dem nga ba sa yitte jeex nga dem ñibbi, waaye boo ñibbee itam Yàlla sa borom day bàyyi ci sa xol bi ak bëgg a ñëwaat ak bëgg a dellusiwaat. Xool si adré bëgg a delluwaat, nekk ndigul tuuti lay nii, Yàlla xam nii la demee, billahi nii la demee. Makka képp ku fa teg sa tànk, soo ko fa doon tegaat, di ko fa tegaat, di ko fa tegaat, di ko fa tegaat ba keroog ngay faatu, da nga ko fay bëgg a tegaat. Ndax Yàlla moo def loolu, moo def néeg bi ci moom mu nekk masaaba linnaas. Xanaa nga bañ a xam Makka nu mu tëddee, bañ a xam jaww ja nu mu tëddee, waaye bis boo fa tegee sa tànk da nga xam ne fii de ab barab la moom. Fii la Alxuraan doon wàcc, fii la Alxuraan doon wàcc. Lu bari leer fi yow. Wa am naa ma def ko muy barab boo xam ne bu ñu amee kóolute la. Makka barab bu am kóolute la lool ba suñ jooni tey. Benn nga jàng wattaxadu, Ibnu Amir loola jàng, Naafi loola jàng, mooy jàppe nañ min maqaami Ibrahima, fa ñuy wooyee maqaamu Ibrahima ba léegi fu ñu xam la, ñu jàppe ko lan musalla, ab jullikaay. Boo waree kaaba gi ba noppi juróom-ñaari yoon, da ngay def 10 dem jullee fa ñaar rakka. Man de mas naa faa jullee ak fajar, maa ngi juum de, damaa dem, damaa tawaafoon fajar, damaa tawaaf fajar dem julli ca maqaamu Ibrahima, ñëw ci sunu hôtel bi, jàkka jëm jàkkaar lool, ma far julli fa, ma jullee fa suba, ndax damaa ci guddi gi laa dem tawaaf. Bi ma jullee ci fajar gi, imaam ji bi muy jàng lii la doon jàng, wa id ja'alna al bayta masaaba, Yàlla xam na lii la jàng keroog, masaabatan linnaas wa am naa. Bi mu ne wattaxidu min maqaami Ibrahima salaatan, wóor ma ne ma fa laa jógee léegi nii. Xam nga loolu nag dana am beneen yëg-yëg bu yees moom.
Fa nga newoon doon fa jullee, léegi nga ñëwaat ñuy jàng, Yàlla naan jullee leen foofu. Ah, alxuraan boo demee Màkka lu bëri da ciy fireeku. Moo tax booy dox Safa ak Marwa, xam nga dox Safa ak Marwa fekk yaa ngi mokkal inna safa wal marwata min sha'airillah, ngay dox ndànk di dem. Ah waa sëriñ bi loolu ah mooy laay fi ñu doon wàcc ak liñ doon wax moom ngay def nii jamono ji. Foofu daaw nga am beneen yëg-yëg bu yees boo xam ne fii du bokk ak bi nga amoon fii. Makka de moom bu neexee Yàlla day, bu ko neexee laa wax nag, maanaam mën nañu fa yóbbu ci mbaaxam ak yërmandeem su ko neexee. Waaw, du ñaan gu ma tënk nag naan ci su ko neexee, déedéet, ndax loolu dañ koy tere. Yàlla kenn ko koy forcer amut moo tax. Waaw, waaye kon daal ci mbaaxam, ci mbaaxam Makka ab barab la, Yàlla xam na ko. Kaaba gi bis boo nekkoo surtout nii te mosoo koo gis ci àddina, tey nga ko mës a gis, bu la Yàlla saa borom dimbalewut dana am lu jóge ci yow loo xam ne si maanaam keroog la cay jóge. Néewaana ku ko mas a gis te jooyut. Hatta ida qaabalaha staabara. Xanaa jamono ji nga xam ne léegi photo yi daa bëri, photo Kaaba gaa ngi nii, photo Kaaba gaa ngi nii, waaye ba nga xamee ne loolu amutoon, nga xam ne da nga daan jul rek di jëm ci Kaaba ga, di jul di jëm ci Kaaba ba bis rek nga ne surtout gis ko nii. Ma rihaabu Kaaba gi nii, xam nga léeg-léeg guddi gi mën nga faa toog noonu jàkkaar la moom nii. Waaw, léeg-léeg nga sigi xool ko nii, mu wër ne maanaam lii la Yàlla wax, lii mooy néeg bii la Yàlla na inna awwala bayti wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mu ba muy mi ngi nii. Waaw, xam loolu da wax dëgg Yàlla lu doy waar la. Waaw, waaye daa rëkk Kaaba gi fekk da imaam di lay jàng daan ne fal ya'budu rabba haadhal bayt, mu ne xanaa du lii. Ah, lii la kay jégal nañ ko, dañ koy baal kooku, dañ koy baal, dañ koy baal, dañ koy jégal. Waaw, teyu ko. Lu ne dana dal nit foofu, nit danga fa gis mu téye ko, téye ko ndeysaan. Waaw, ndax néegub Yàlla, xam nga néegub Yàlla boobu nga xam moom la njëkk a teg ci kaw suuf si, maam Ibrahima ko tabax. Maam Ibrahima ku baax ki sallallahu alayhi wasallam daana ko wër. Xanaa loolu doy na di wër foo xam ne ku baax ki daana ko wër. Ah, di dox ci suuf soo xam ne moom foofa la newoon, fa la juddoo, daan fa dox di dem ak a ñëw. Ah, yii moom kay li ma leen di ñaan mooy ngeen dem fa ak jàmm rek. Loolu daal laa leen di ñaanal, ndax bu soobee Yàlla moom ak mbaaxam, mbaax gu yaatu gi mën na ko def. Ba muy nekk kër sëñ Abibu di jàng xam-xam, damaa mas a gént di wër Kaaba gi. Ma xëy daal di bind ak xasida daan ne ra'aytu ka anni qad atuufu bi kaabatin banaaha xalilullahi fi xayri qaryati. Ndekete danaa dem ba loolu am. Booba dama loolu xaw ma woon sax danaa amam déet. Ndekete sama borom dana ma ko mas a baaxe. Yàlla na leen ko baaxe waaye. Waaye am na ñoo xam ne moom buñ fa demee moom, ah, xanaa ñu ñaanal leen rek. Waaw, ñaan Yàlla sama borom mu dimbale la ak jàmm nga ñibbisi waat ak jàmm nag. Waaw. Makka ak Madina, Madina moom leneen la, moom leneen la, leneen la. Madina moom leneen la. Lii ma lay wax nii, lii may wax nii sax ku ko dégg da nga tamas faa jaar da nga xam ne Madina moom leneen la, moom leneen la. Madina wala ku baax ke tëdd sallallahu alayhi wasallam dëkk ba ni bindoo. Cheikh xanaa yaa koy xam.
Waaw, mi ngoog dëkk bu set a ngi noonu te sell, set wicc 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 wicc, sell lool, leer lool. Wax xamu ñu ne almadina al munawwara, xamul lu tax ñoo ko, waaye wax nañ dëgg. Ndeysaan. Waahidnaa wala nga jàng wattaxidu. Ndeysaan nag léeg-léeg nit dem fa nag te du fa du xam, du bari xam-xam. Am na ko gën a góor gu ma doon laaj, fekk ñu bokkum néeg, mu naa ma: "Xaadim, lan moo tax yonente bi tabax kaaba gi ba noppi dem Madina tëdd fa?" Ma ne ko: "Ku la wax ne moo tabax kaaba gi?" Ñoo bokkoon benn néeg, ndeysaan, mag la moom. Ndekete xamul ne yéen Ibrahima ko tabax, xamul lool. Moom daa defe ne yonente bi ko tabax. Waaw, ab jullit dafa war a jàng diine Yàlla ji ba xam ko, dana tax da koy wétli ci fépp fu mu nekk rek. Njàng mooy mu jàng da koy dimbale. Sëñ bee daa ragal avion, xaar rek. Ah, kan moo leen wax ne man diw laay waxal? Man ko ma kii da daa koy waxal fii rek. Avion de ko ragal moom sëñ bi du dee da nga dem de, incha allahu taala. Avion nag dañ ko gi, waaye rek loolu na de. Jékki-jékki dugg ci benn ngund soon muy dem rek jëm asamaan. Ay, Yàlla kay moom moo baax rek, waaye loolu avion ak bato ñaar yooyu xam naa ne Yàlla la kii rek la soob rek mu ñemeloo ko nit ñi, waaye loolu dafa raglu lool. Waaw, dafa raglu lool. Waaw, nga jël asamaan lépp tund li nga lépp nga tiim lépp, tiim lépp sa limite. Affaire bi naaw di dem rek, te ñu koy daw gisoo leen, gisoo leen, ñu koy daw gisoo leen, moom dañuy dem rek. Waaw, waaye moom ah ko bëgg a dem foofa nga dugg ci de moom dëgg, xanaa takk fi du rek. Waahidnaa waral nañu ci kan? Ilaa Ibrahima ak ci kan? Wa Ismaila. Ana luñ waral ci ñoom ñaar? Mooy an tahira, laabal leen yéen ñaar bayti sa néeg bi, bayti sa néeg bi. Yàlla neen damaa waral ci Ibrahima, waral ci Ismaila. Lan mooy nañu laabal ñoom ñaar saa néeg bi, nañ ma ko laabalal ngir ñan? Li taifiina, ngir ñi koy wër, ak ñan? Ak ña fa sax, wal muqimiina mooy wal aakifiina, ak ñan? Ña nga xam nañ fay julli ak ña nga xam nañ fay sujjóot, wa ruka'i sujjóot. Nañ ko laabal ci lépp loo xam ne si tilim la, lépp loo xam ne ay xërëm la, nañ ko fa jëlee. Nañ ko bàyyi rek muy néeg boo xam ne waxtu wu nekk. Waaw, xamoon ngeen ne kaaba gi waxtu wu ne ñu ngi koy wër, waxtu wu ne ñu ngi wër kaaba gi. Wallahi boo bàyyi woon bu guddi nga dem fa, day mel ne waaw kaaba gi moom xanaa moom amul jenn jamono juñ ko wërul. Jamono ju nekk nit ñaa ngi koy wër, jamono ju nekk ñu ngi wër kaaba gi, jamono ju nekk. Léeg-léeg ngay wër kaaba gi ba yàgg nga am koo gis koo xam ne da lay wër ne kii ci li nga mën a xam kii moom am na lu nekk ci moom, maanaam ci taar bi, ci bëgg gi Yàlla loolay feeñ ci moom. Ah, xam nga rek jullit ñi fu ne lañu bàyyi ko ci àddina, jullit ñi fu ne lañu bàyyi ko. Léegi gis nga da nga koy jege bëgg ko ngir Yàlla, doo xam ku mu doon nag, doo ko xam moom, waaye da ngay xam ne kii moom kii la moom. Waaw, Yàlla nag moo xam. Waaye daa am yoo xam ne day feeñ ci doomu aadama. Am na yenn xusuu yoo xam ne ak yenn li ñuy wax ixbaat yoo xam ne day feeñ léeg-léeg, day feeñ léeg-léeg ci doomu aadama. Jaala allahu alkaabata al bayta al xaraama qiyaaman linnaas. Loolu Yàllaa ko def. Jaawlu boobu jaawlu kaw nii la ba tey. Wa it fàttalikul ba nga xamee ne qaala wax na Ibrahim ne rabbi yow sama borom ijaal Yàlla na nga def haada fii ma nekk nii baladan mu nekk am réew aminan mu am kóolute. Ibrahima ndeysaan góor gu baax googu te gëm Yàlla te wéetal ko te dëgër ci wetu Yàlla te rawatina ci wetu tawhiid. Ba muy wax Yàlla naan ko dëkk bii laa bëgg nga defal ma ko mu dëkk bu am kóolute. Warzuq te Yàlla na nga wërsëgal ahlahu waa dëkk bi mina samaraati ay xeeti meññent, waaye na ñama bëgg nga koy wërsëg nga leen koy wërsëgal mooy man amana Ña nga xam ne dañoo gëm minhum ci ñoom. Xam nga léegi dànkaafu ko Yàlla dànkaafu mi ngi feeñaat ci waxam ji. Moom dane woon wa min durriyati, ñu ne ko ah laa yanaalu ahdiya zalimin. Fii moom tam bi muy ñaan mu daal di bëgg a tënk ñaan gi naan léegi yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga wërsëgal waa dëkk bi ña ca gëm ci ñoom, man amana minhum billahi wal yawmil axir. Borom bi ne ko wa man kafar. Waaw, nga xamaale loolu. Bu dee wàllu wërsëg, bu dee wàllu ay xéewal, loolu moom tënkuma ko ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla weddi itam danaa leen ko jox. Wa man kafara, léeg-léeg sax ñoo ci ëpple, ndax Yàlla wayefal gu wayefal addina moo tax. Addina bu fekkoon ne dañ koo gam-gamle, dañ koo mandaxe ak laafum yoo, laafum yoo laa wax de, mu tolloo ak moom. Su fekkoon dañ koo gam-gamle mu tolloo ak moom, kon ab yéefar du fi naan guuxu ndox. Waaye addina laafum yoo moo ko gën a diis. Man da xam loolu lu ci jar yenn yi, loo xam ne laafum yoo moo gën a diis fa Yàlla. Sëriñ bi loolu suñu jërul dara. Ñu koy sàkku nag dama naan leen oo leen góor, nii ngeen koy sàkkoo de, su ngeen ko sàkkoo woon Yàlla da ngeen am Yàlla. Ñi nga xam ne ci biir réew mi dañuy wut àddina niñ koy sàkkoo, laa ilaha illallah, luñ am ci doole, luñ am ci xel, luñ am ci am pexe, luñ am ci ay xalaat, dañ ko ci def. Fanaane daw guddi, fanaane yendal, di fanaanal ngir rek am àddina. Léeg-léeg mbooloo mu am ndiiraan mu mag romb la, wallaay wutuñu àllaaxira, àddina rek la ñuy wut, waaye dañ koy fonk lool ca nañ koy wute. Mu jaral leen xeex, jaral leen xuloo, léeg-léeg sax mu jaral leen ŋaññi koo xam ne sallaahu àddina rek yu ñuy wute tax ñu koy ŋaññi. Man day seexlu naa bu baax a baax, ndegam àddina nii dong lañ koy wute, man de seexlu naa ko. Àddina joo xam ne boo ko dee wut waxtu julli juróom ma ngi lay fekk ca mbooloo ma, ñuy musique, ñuy dóor dënd yi, sa yoon nekkul ci julli tisbaar, tas takkusaan waxuma ay waxam, yaa nga ca biir ba takkusaan jàll, ay way àddina ngay wut ba fàtte àllaaxira. Waaw, àddina yéen seen réew yee, ndax buñ dee campagne nii lañ koy defee? Déedéet. Campagne kay doy na ci nga ñëw ci télévision bi nga xam ne ñëpp ko bokk, nga wax sa programme ne man maa ngi nii Xaadim Njaay, ah damaa amul programme. Ah waaye si bi yéen tam xam nga li ma ak yebaate, ma am programme. Programme bi mooy lii laa bëgg ñu koy doxal ci réew mi, dégg nga. Man la Xaadim Njaay, xam naa ne ñu bari ci yéen man naa am ñu xam ma. Li nga xam ne moom laa leen bëgg kii rek mooy la yéen ay jullit ngeen, loolu ngeen wax. Bu ñuy wax Sénégal dañ naan li ci gën a bari ay jullit ñoo fi nekk. Kon nag maa ngi leen di fàttali téereb suñu borom Yàlla bii nga xam ne Yàlla bi mu koy wàcc ci yéen la ko wàcc. Te itam wax dëgg yonent Yàlla Muhammad nekk na fi 23 at yoo xam ne moom rek la ci lay àtte jaam ñi. Su ngeen bëggee xéewalu àddina goog àllaaxira lépp mi ngi ci téere bii. Léegi nag maa ngi leen di woo, ah su ngeen ma yóbboo insha allahu taala foofu de moom wax dëgg Yàlla ma sama daara ji laay toog, xam naa déwu foofu. Waaye su ma noonu su ma sokkee woon itam maanaam bu fekkee dañu may dem di leer afaan man maanaa fa dem moom, waaye loolu ñu du nangu. Waaw, te moroom julli ñoo naan la kii mooy borom laay yu bari, laay yu bari lool ak a baax. Dama ndax bu mu waxati laay lu may wax laa xamut, lan laay wax laa xamut. May toog yambar ba toll du ma waxub laay.
Ponkalu magom jëmu toog ba mu jeex waxut benn laaya, kooku mooy am yambar. Waaw, yambar, jàmbar dëgg day waxi laaya. Waaw, Yàlla nee na te muy lu wér, yonent bi nee na te muy lu wér, kooku mooy jàmbar dëgg. Waaw, lii kay yow mën nga koo def ba àggal kay, xanaa ñëpp seetaan gi, ah wax dëgg Yàlla mboolem ñi fi jaarale seeni programme day kii laa ci gën a doyloo. Kon bu fekkee ne maanaa wàllu wétti jot na, moom lay wétti mu jeex. Waaye looy wute oto yu dul jeex, so bu ngeen bu jaaroon fii tafsir bi daa koy taxawal, wax Yàlla ji daa koy taxawal ba jàll ngir misi yu metti yi. Ah, noonu lay demee. Ñun ba léegi foofu lañ toll, ñun foofu lañ bañ toll. Su réew yi nii yemaguñ fenn, Yàlla xam demaguñ fenn, dañ demagul. Waaw, yi fi gone dong la ñuy def, yi fi gone dong la ñuy def, te ay mag a koy def nag. Mag yi foo daal laa fi gis man. Kon nag dañ ko war a weesu sëñ bi. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bim ne Ibrahima wa man kafara, dane ko ku weddi fa umatiuhu, danaa ko bànneexul qalila lu néew, waaye danaa ko mujj yóbbe ko lool sawara dong fa lay teere ji. Su ma topp attaruhu, danaa ko loruloo ila azabi naar, mbugalum sawara, wa bi sa bon na almasiru mujj ga. Kon addina Yàlla da ko wayefal lool, addina Yàlla da ko doya di lool. Loolu moo tax mën na koo jox ku ne. Su ngeen demoon tey ci réew yi nga xam ne ay yéefar ñoo fa nekk, da ngay gis nañuy jekku addina lool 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 lool. Waaw, léeg-léeg ab jullit sax bu fekkee ne Yàlla mayu ko ngëm Yàlla gu wér, mën naa am mu jàpp ne ñii daal ak fi leen Yàlla ni leen Yàlla doye dale ci Alxuraan ba noppi ak lim leen jox nii, mën na ko indi sax ay sik sàkk, mën na ko indi ay sik sàkk. Way fàttalikul ba nga xamee ne yarfa'u ma nga yëkkati Ibrahimu alqawaida keno ya minal bayti ca Kaaba ga, mokkan wa Ismailu ak doom ja. Jamono jooja nag ña nga naan rabbana, ba ñuy tabax Kaaba ga, moom Ibrahima ak doom ja Ismaila ña nga naan rabbana, yow sunu borom, taqabbal minna, Yàlla na nga nu nangul. Ak ñoo wax ñaan gu am solo. Xam ngeen nangu mooy lan? Mooy li nga indi ñu wan la ne baax na, daal di koy jël. Mel ne nga amoon foo déposé ay kayit, ñu wan la ne maanaam jàll na, kayit yi jàll na, liñ soxla woon ci yow am nga ko. Xam nga ni nga boo déposé ay kayit te kayit yi xamu ko luñ ci wax, guddi googu daanaka da ngay ñaanlu. Léeg-léeg nga woo nga xam ne damaa déposé kayit, ñi def na ci ñaan baax a baax, ndax mën nañ ko rejeté di, mën nañ la ko delloowaat. Ñun julli nañ gee, déedéet, julli nañ timis, ah takkusaan, tusbaar. Léegi xam nga loola moom léegi mu des nag Yàlla ndax dana ko jëlam déet. Soo jullee, soo wooree, soo joxee asaka, boo defee lu baax ba àggal, neel rabbana taqabbal minna, Yàlla na nga nu nangul. Ndax kat lu Yàlla nanguwut kat da koy delloo kat. Te sëriñ bi maanaam ko dem ci àllaaxira wala yaasu billahi taala, ñu delloo la julli yoo xam ne si 20 at nga ko julli, 20 at waxu benn bis de, 20 at nga julli ko ñu delloo la ko. Waa sëriñ bi kon ci looy téye? Yow dañ laa indi woon àddina ngir nga jaamu Yàlla, julli yi joxoo leen gëdda, woor yi joxoo leen gëdda, yu bari ci la doon def loo defoo woo ko na ko Yàlla bëggee, da ngaa def ne Yàlla dana ko jëla. Déedéet, àddina ji sax lu ci nekk rek nañ koy def loo da nga koy defee noona ngir mu soog a mën a jàll. Bu dul loolu du jàll. Ku moom lii yow am na chargeur la, soo ko doon chargé, su fekkee ne bi ngay dugal chargeur bi bàyyiwoo ci xel dëgg-dëgg, mën ngaa defee ne mi nga fanaanee charge fekk demut fenn. Da ngay yeewu rek door a xam ne xool nekkate dara demut. Suba fo nooy def da ngay tuumal appareil dara sib ci, waaye na nga dugalee lële moo baaxut. Sunu borom Yàlla itam li muy def lu dafa am nu mu koy def loo. Qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salatihim xaashi'uuna, loolu la Yàlla santaane. Julli gi day am teewlu, julli gi da nga yëg ne Yàlla ngay julli, da nga yëg ne Yàlla nga jubloo màggal. Lépp lu la Yàlla sa borom di def loo nga defe ko nam ko santaane mooy tax Yàlla mën koo nangu. Moo tax Ibrahima lii muy wax naan rabbana taqabbal minna lu mat di wax la. Innaka yow Yàlla anta sami, yow dong yaa aji dégg ji, al alimu yow dong yaa aji xam ji. Waaw, nit daa dégguta. Aha kay, nit mi ngi dégg waaye déggam gee ko yeex. Ñëw na àddina lu yàgg, Dégg sax lañ njëkk a def ci wàllu gis, dégg xaw a yemamaay noonu, muy dem ba yàgg muy dégg, waaye dégg gi dafa am fu mu yem. Jamono ji marché Ocass la fay xew, bu doon ak bëccëg la maa ngi koy dégg, su ma ko déggee rek du ma nit de. Ku nit ñi yëgoon ne yaa ngi dégg la, ñëpp daw la mu jeex. Gis ak dégg dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Yàlla ak déggam lépp lay dégg. Njaago bi mi ngi wax, séeréer baa ngi wax, naar baa ngi wax, pël baa ngi wax, wolof baa ngi wax, soose baa ngi wax, ñëppay waxandoo, muy déggandoo ñëpp laa wax. Te amul wenn làkk wu koy yàqal weneen làkk wa ca lam cey dégg, ñëpp lay déggandoo. Ngay wax ci suuf mu xam li ngay wax, ngay wax ci sam xel mu xam li ngay wax, nga wax waxagu mu xam lan nga nar a wax, boo waxoon lan nga war a wax xam na ko. Sawaa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi daati sudur. Kon ak dégg moom lépp la ànd di ko déggandoo, ba ca jën ya ca biir ndox ma, ba ca jaan ya nga xam ne ña ngi ca biir suuf sa, lépp ma ngi koy dégg. Koo xam ne nag mi ngi dégg lépp, kooku boo koy dégtal bay boo nga di ko dégtal loo xam ne lu mu bëgg a dégg la. Sunu maam, xam nga su ndey laay wax, su ndey Aïcha nee na Xawlatu bintu Saalaba keroog bi ñëwee ci kër gi di jàmbat mbirum Aws ibnu Saamit, nee na maa ngi sama biir néeg, waaye wa innahu la yaxfa alayya ba'du kalaamiha, li muy wax am na lu ma ci xam, am na lu ñu xamul. Waaye bi Yàlla ñëwee lu wax, qad sami'a allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna allaha. Xoolal qad sami'a fi'lu maadin la, qad sami'a allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u fi'lu mudaari' la, tahawurakuma inna allaha sami ismu faa'il la ci genn laay ji, sami'a yasma'u sami'a. Waaw sëriñ bi, ñun ñii bu fekkee ne lii ñuy wax nii Yàlla nga koy dégg, waruñ cee bàyyi xel Yàlla. Ah kay dégg sunu boroom Yàlla daf koy def lépp lépp, waaye al alim yaay aji xam ji, lépp la xam moom Yàlla. Am samia am na dégg goo xam ne dala koy wax ne maa ngi koy def, waaye dala tëkku, mel ne Yàlla nee na ñi ne damaa ñàkk ñoom ñoo am, maa ngi leen di dégg. Laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqirun wa nahnu agniya. Ay way si ñoo bañ wax al yahud. Seen soxna mas naa dégg laay ji daane waaw ñii li ñu wax nii xanaa dañ ko seetluwut, ñoom man agnaahum, ñoom li ñu yor ku leen ko jox ñoom. Ah loolu laa laaj man bu ma tontoo ma soog, waaye li ñoom ñii ñi wax nii naan inna allaha faqiru wa nahnu agniya, ñoom li ñu yor ku leen ko jox ñoom. Am na dégg goo xam ne déggu ne maa ngi lay saytu la, innani maakuma asma'u wa ara, déggu maa ngi lay saytu la, maa ngi xam li nga nekke. Dégg googu àgg na ci boo ñaanee mu dégg la, boo ne ko Yàlla mi ngi dégg li ngay wax, kooku rek xam nga ne maanaam moo mën a wuyu ñaan. Bu ko ay milliards nit doon ñaanandoo muy déggandoo ñëpp, muy déggandoo ñëpp. Am na dégg ci Alxuraan goo xam nag day tekki ak wuyu. Inna rabbi la samiu du'a, mooy la mujibu du'a, sami allahu liman hamidahu. Dégg googu nga xam ne Yàlla da koy dégg te dina ko wax ci Alxuraan lu bëree bëri, dañ ko war a bàyyi xel bu baax ba suñuy wax nu bàyyi xel ne Yàlla ngi nuy dégg. Ku baax dong bu newoon sa wet te yëgoo ko, fekk daa am looy wax loo xam daa juunu, mu jekki-jekki ne daa di jaar sa wet, li ngay njëkk a wax mooy waaye fi man mbaa kii dégg li mu doon wax mbaa dégg ko, ndax mi ngi woon sa wet de. Nga ngay saar keneen ne sëñ bi man kaay sëñ bi kii di dem nii man baa li ma wax dégg ko, sëñ bi yaa ñàkk bopp. Yàlla mi lay dégg rek, Yàlla mi nga xam ne moom li ngay wax mi ngi koy dégg rek, làmmiñ mi ngi koy waxee sax moo ko bind, xanaa kooku moo gën a mat a bàyyi xel.
Al alimu mooy ki xam lépp. Al alim, aalim ñëw na, aalimul xaybi wa shahada, al kabirul mutaal. Am na allaam, allaamul xuyub, am na alim mooy mii nii. Rabbana, yow sunu borom Yàlla, moo tax li mu jeexale ñaan gi lu am solo la, mooy boo dee ñaan nga bàyyi xel li ngay jeexale ñaan gi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa hab lana min ladunka rahma lu doom innaka antal wahhab. Maanaam fi ngay jeexale ñaan gi nay na méngoo ak fi nga tàmbalee ñaan gi, ndax kuy ñaan daa bëgg ku ko lan, ku ko dégg. Rabbana, yow sunu borom, waj'al naa, Yàlla na nga nu def man ak saa doom ji muslimay ni ñu doon ñaari jullit la ka ñeel la. Mun daal loolu la ñuy ñaan noonu. Waaw, dañoo doonu di jullit, kon dañoo bëgg ñu Yàlla saxal leen ci seen jullit googu ba keroog ñuy faatu. Wa min durriyatina, noo ngi ñaan itam sunu njaboot nga defal nu ci umma aw xeet woo xam ne muslima day jébbalu la ka ñeel la yow Yàlla, te mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Ismaila mooy maami maam, mooy maami sallallahu alayhi wa sallam. Kon man ak Ismaila liñ lay ñaan mooy nga saxal nu ci lislaam, waaye nga may nu ci sunu njaboot xeet woo xam ne dalay wammatul, day jébbalu ci yow. Wa arina, noo ngi ñaan nga wannu, wala nga jàng wa arna manasikana, sunuy jaamukaay. Moo tax Jibril ñëw na wane fu ne lañ fa war a def. Makka fii moo tudd Arafa, fii moo tudd Musdalifa, fii moo tudd Mina, lii ak lii, lii ngeen fi war a def. Loolu lañ doon ñaan, wa arina manasikana wa tuba alayna, nga baal nu, jéggal nu. Wa tuba alayna, Ibrahima ñaan de, bàyyi leen xel ci loolu. Ak doom ja Ismaila ñoo naan wa tuba alayna, Yàlla na nga nu baal, jéggal nu, ndax innaka yow dong anta, innaka anta tawaab, yaay baale haa kon bi. Yàlla junni bàkkaar boo ko defoon, junni bàkkaar boo jéggaloo mu jéggal la, boo jéggaloo mu jéggal la, ndax Yàlla daa bëgg njéggale, da ko bëgg. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, Yàlla moom baale da koo bëgg. Inna laa yuhibbu tawaabiina, ñi baaloo ka baalowaat, ñi laala ka laalaat, ñooñu Yàlla sama borom da leen bëgg sax. Mooy bu fekkee ne ñiy tuub, ñiy tuub ak tuubaat, ñiy tuub ak tuubaat. Loolu nag nit moom bëgg ko moom. Nit moom kuy juuma ko juumaat rek la gën a bañ ci àddina. Sëñ bi nag démb jéggal naa la fii, nga ñëwaat tooñaat ma fii, ah mais baalaat ma rek, maa ngi lay baalaat de, waaye li na mujj tey bis boo ko coono ñetteelu tooñ ba moom keroog ngay am jafe-jafe. Waaye Yàlla ay junni tooñ, junni tooñ soo ko doon tooñ, soo jéggaloo mu jéggal la. Innaka anta tawaab, yaay baale haa kon bi. Yàlla li muy njëkk a def mooy su la bëggee baal da lay xiir ci nga jéggalu. Summa taaba alayhim li yatuubu, loolu la njëkk a def, mooy da lay njëkk a xiir nga jógee waliyaasu billahi taala ca pecc ma ak guddi. Sëriñ bi guddi lëmm nga fanaan ci pecc. Yow de xam naan seytaane dal la doon fooyee laa yaakaar. Fecc mu ne ca concert ba la newoon, fecc ba fajar laa wax. Door dugg ci taxi ñibbisi, ñibbisi. Nga xam ne war nga laaj sa xel, mais man lan laa doon def? Ah, wala sax waliyaasu billahi taala, mooy Yàlla nag moom lu bon a bon la moom. Te man mooy Yàlla moom dafa bon moom. Yàlla ci Yàlla musal. Ñàkk na xorom lool nag moom tam, ñàkk na xorom lool. Ah cam, Yàlla ci Yàlla musal. Waaw, day soofal nit sax. Boo bëggee soof dëgg dëgg del mooy Yàlla rek. Da ngay mujj yow sa jëm bopp, yow yaay njëkk a soof sa bopp. Da ngay mujj yow sa jëm bopp ji da lay soof, sa bopp moo lay soof. Waaw, day mujj suuf si li muy yaatu yaatu day xat ak yow. Wa daaqat alayhim al ardu bimaa raxubat. Da ngay mujj da ngay inkaar sa bopp, da ngay toog sax di yëg ne maanaam man nekkuma daal. Waaw, boo dee même boo dee toog di tudd Yàlla, da ngay tudd Yàlla gi day mel ne amut kii duggut duggut dëgg dëgg, ndax mooy Yàlla yi ñoo bëri. Day mel ne daal. Wa tuba alayna, Yàlla na nga nu baal, Yàlla na nga nu jéggal, innaka anta tawaabu rahim, yaay at tawaabu waaye yaay ar rahim. Xoolal lii rek ñoom tam.
Wa tub alayna lu tax? Ndaxte innaka anta tawaabu rahim. Tub alayna fi'lu amrin la wala déet? Fi'lu amrin li ci gën a bëri inna jajay topp taalil lay jëriñ. Ittaqu rabbakum lu tax? Inna zalzalata saati shay'un azim. Wa tub alayna lu tax? Innaka anta tawaabu rahim. Yaay tawaab mooy koo xam ne de kon ku dellu si nga nangu si, nga nangool ko ak dellu seem. Yàlla boo bàyyi woon yoonam ma fële ay ati at ba yàgg nga ñëwaat ne ko maa ngi nii, mu nangul la. Waaw, am na ko reyoon 100 bakkan Yàlla baal ko am déet? Aha kay sëñ bi, 100 bakkan nga rey ko Yàlla baal la, mu dem àjjana am fa maanaam barab comme ñëpp toog kay, kenn mënul ko dara ndax borom asam borom àjjana ko fi dugal. Waaw, xam naa bu doon yu mel nii faaw am nga ki xanaa bëgg di créé 100 bakkan. Ah, lu ci sa yoon, kum tooñoon yow borom bi la tooñoon, baal na ko, baal na ko, jégal na ko. Waaw, xanaa moom tam dana am kersa de. Waaw, ak 100 bakkan nga rey ko te yow Yàlla sama borom jégal la baal la. Mooy Yàlla dafa xam ci xol bi ne daa bëgg ak jéggulu, Yàlla jégal ko. Moo tax seytaane daa bokk ci lim lay gëmloo mooy li nga tooñ lépp xam nga ne boo jégaloo duñ la jégal. Loolu nee ko da ngay fen. Su ma koy baalu mu may baal, billaahi su ma koy baal mu may baal. Saa yoo ko xamalee ne ko sama bakkan bii ñàkk jom dong nga tax lii mu def mu def ko, waaye yow li nga ma ji ci njekk, yow Yàlla li nga ma ji ci njekk, bind gi nga ma bind def ma may nit dong waroon na maa doy sëkk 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 sëkk, waxu maanaam dama lay mooy. Nga yokkati ci maanaa boole ma ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga yokkati ci wàcce Alxuraan nga xam ne bokk naa ci ñi ci amub cër, ba noppi itam di ma defal ay xéewal guddeeg bëccëg. Ah, maa ngi nii saa doom yii yaa ma ko jox, lii ma fi yor ci alal lépp yaa ma ko jox. Xam nga nag lii lépp jaaruwutoon ma lay mooy, kon su ma la mooyee rek saa bakkan bii dong dong moo ñàkk bopp, maa ngi nii di la baalu ngir Yàlla, bëgg nga baal ma rek. Dana la baal de, moom kay dana la baal, ak bëgg baale waay. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, loolu alquran la. Waaw, kataba rabbukum ala nafsihi rahma am na ca fële suratu Lan'am ñaari yoon la fa ñëw. Qul liman ma fi samawati wal ardi qulillah, lu muy wax? Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Del waxaat ne wa ida jaaka alladina yuminuna bi ayatina fa qul salaamun alaykum. Kataba rabbukum, daal di waxaat ne fa in kaddabuka fa qul rabbukum du rahmatin wasia, daal ne wa rabbukal ghani du rahma, lépp ci wenn saar wi la. Di wane rek ni mu bëree yërmaane ak ni mu bëree njégal. Alxafuuru, xamoon nga ne sa borom alxafuuru la. Yow boo ne man maay alzalum, mu ne la maay alxafuur, nga ne ko maay alzalim, mu ne la maay alxaafir, nga ne ko maay alzallaam, mu ne la maay alxafaar. Waaw, boo nee zalum mu ne la xafuur laa, nga ne ko zalim mu ne la xaafir laa, nga ne ko maanaam zallaam laa, mu ne la xafaar laa. Wa inni la xafaar kay jeex na. Wa inni la xafaar, xoola jooju wax rek, xoola waxin woowu, mu ne wa inni la xafaar liman taaba wa amana wa amila saaliha thumma ihtada. Mi ngoog. Moo tax kenn ku ne na dem ci ab ruqam, bari ngay bàkkaar lool, maa ci ëpple, ñu jéem koo jégglu bala ñoo dee, nañ ko baalu. Li ñuy jëfandikoo ay xéewalam te duñ ko sant bari na de, Yàlla xam na ko. Xanaa yow mii rek bu ma toogoon ba yàgg ma jël sa big bind ci, nga abal ma ko ma bind ci rek, xanaa bu ma la koy delloo danaa lu ma lay wax jërëjëf. Ah, waaye yow ñaata ngay jëfandikoo ci xéewali Yàlla yi te boo noppee doo ci delloo ak cant, loolu rek suñ maanaa dañ ko war a jégalu, dañ ko war a jégalu. Xoolal lii bu amutoon ak ni ma mare, xanaa pétrole du ma ko naan, essence du ma ko naan, xanaa lii kese laa mën a naan, te lii moom dong moo ko mën a defar. Dégg nga, lii moom dong moo ko mën a defar. Bu ko defee boo ko naanee ba àggal nag, kon day jaar ci man, ma ne alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Bu añ jotee nga tiim dank dugal sàqami ba yàgg nga regg, neel alhamdulillah. Buñ nee la ah soxna sa yeewee ko na, neel alhamdulillah. Boo yeewoo ci ay nelaw looy wax? Alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushuru. Sëñ bi sant Yàlla yow mën a di Alhamdulillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi. Loolu fu mu nekk? Njëlbeenu sobe yi la. Alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wan nuur. Wa qul alhamdulillah sa yurikum ayatihi fa taarifunaha. Wa qul alhamdulillah alladi lam yattaxid walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min adulli wa kabirhu takbira. Alhamdulillah. Lu neexee nga ko alhamdulillah. Rabbana, yow sunu boroom, wabaas, yàlla na nga yónnee, fiihim, ca ñoom, rasulan, ndaw loo xam ne, minhum, ci ñoom lay bokk, ñoom arab yi, yatlu alayhim, ndaw loo xam da leen di jàngal ayatika, say aaya. Ibrahima ñaanam gi am na solo de. Ibrahima am na lum ñaan loo xam ne ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Ñaanam gii ni Yàlla may na ko bu baax, mooy Yàlla yónni ndaw loo xam ne bu ñëwee dañuy jàngal ay laayam moom Yàlla. Wa yuallimuhum, da leen di xamal alkitaaba, alquran, wal xikma ak sunna. Alxikma fii tekkiwut alquran de. Su fekkoon ne tekki alquran kon dañoo takkaraar, maxdu takkaraar lay doon. Alxikma fii mooy sunna. Yent Yàlla Muhammad bi mu ñëwee daa jàngale alquran, jàngale waale sunna. Ñiy weddi sunna nag, ñoom dañoo xamul fu ñuy teg seen tànk, te ñu ngi tàmbalee yaatu ci réew mi lool. Soo weddee sunna, fa ngay mujj mooy yow yaay mujj di indi sa sunna yi bopp yow, ndax yaay jéem a leeral loo xam ne ka ko waroon a leeral leeral na ko. Bu fekkee ne doyloo woon nga leeral googee, su fekkee leeralu ko woon suba boo ko leeralee da nga juum la doomu aadama yi. Wa yuzakkihim, mu leen di lan? Sellal, di den dindi seeni tilim tilim yooyu ruu, seeni bakkan, lépp lu ci eptër mu di ko dindi, di leen sellal ci alquran, di leen ci yar, ñuy naafila guddi, di woor koori ngatt nga, di saraxe. Loolu lépp ci buntub tazkiya la. Innaka, yow Yàlla, antal aziz, yaay ki nga xam ne yaay aji not, waaye alxakim, yaay aji xereñ ji. Ibrahima ñaanam gi Yàlla sama borom may na ko. Moo tax salaatam daana wax ne man ñaanu Ibrahima laa, man ñaanu Ibrahima laa. Lii Ibrahima doon ñaan Yàlla naan ko maa ngi lay ñaan nga yónni ci ñoom arab yi ndaw loo xam ne ci ñoom lay bokk, arab lay doon ne ñoom, di leen jàngal say aaya, di leen xamal alquran, di leen xamal alxikma ak di leen sellal, ndax yow yaay al azizul hakim. Loolu Yàlla sama borom may na ko. Yàlla ñëw na ne bi loolu jeexee, wa man yarghabu, du sib, raxiba bu àndeek an mooy sib, bu àndeek fii mooy xemmeem, raxiba fii mooy xemmeem na, raxiba an mooy sib na, araxibun anta an alihati mooy ndax da ngaa sib sama yàlla yi. Làkku arab day làkk woo xam ne ñàkk a xam dëgg-dëgg làkk wi mën na lay sànni. Maala ilayhi mooy jeng na jëm ci moom, maala anhu mooy dëdd na ko, arab yi mu àndal. Wa man yarxabu, du sib, du bañ, du dumoyu am millati Ibrahima, diina ji Ibrahima ne woon te mooy tawxiid, illaa man, lu may koo xam ne safiha nafsahu, moo kannasul boppam, koo xam ne moom moo kannasul boppam, kooku dong dong mooy koo xam ne mooy wan gene gannaaw diina ja Ibrahima ne woon te mooy wéetal Yàlla. Tawxiid mooy millatu Ibrahim. Yàlla nee na yonent Yàlla Muhammad wattabi millata Ibrahima hanifa. Yàlla nee na wa man ahsanu diina, kana gën a rafet diine mimman, wa man ahsanu diina mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifa wattaxada allahu Ibrahima xalila. Kon Ibrahima lam ne woon te mooy laa ilaha illa allah. Ibrahima moo ne woon inna nii man Ibrahima, inna nii maa nga Zuxruf, inna nii baraa'um mimma ta'budun, lépp lu ngeen di jaamu set naa ca wicc, ba mu des kan? Illa alladi fatarani, ba mu des ki ma bind, kooku dong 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 laa amel ak jàmm. Ibrahima wax aw nitam ne leen man alladi xalaqani, ki nga xam ne moo ma bind, kooku moo may gindi, foofu huwa yahdin.
Walladi huwa yut'imuni wa yasqin, moo may jox lu may lekk, moo may jox lu may naan. Su ma tawatee, wa ida maritu huwa yashfin, moo may wéral, moo may saafara ma daal di wér. Moom dong laa xemmeem nag, waxul moom laa dogu de, waxul walladi ajzimu de, dane walladi atma, moom laa xemmeem ay yaxfira lii, mu jéggal ma xati'ati yawma diin, sama ñaawtee fii moom dong laa xemmeem mu jéggal ma ko. Xoola waxee ne Ibrahima moom te nekk xarit bi Yàlla. Nga gis ku yées Ibrahima lool ci daraja, di waxee noo xam ne bokkut ak ni Ibrahima di waxee fii. Ibrahima ngi wax fii naan walladi atma, Yàlla rek laa xemmeem ay yaxfira lii, mu baal ma, mu jéggal ma xati'ati yawma diin. Moo tax ku bëgg gindeeku dellul nga xool yonente yi ci Alxuraan ni ñu waxee ak Yàlla, ñoom fañ teg Yàlla ak ni ñu xamee Yàlla. Wala qad istafaynaahu, noo ko tànn moom kan fi dunya, fii ci àddina noo ko tànn def ko ab yonent. Wa innahu ta moom Ibrahima fil axirati, buñ demee ci àlaxira la mina saalihiina, ma ngay bokk ci groupe bi ñuy wax as-saalixoon. Ab groupe lañ, as-saalixoona moom lu la waay mën a wax, man wax dëgg Yàlla jomme naa seen mbir man, ndax yonente yi ñooy ñaan bokk ci as-saalixoon. Rabbi qad aataytani min al-mulki wa allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ibrahima ñaan na ko. Am na keneen ku ma dégg maan wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Am keneen kum ne lawla an tadaarakahu ni'matu min rabbi lanubida bil ara'i wa huwa madmum fajtabaahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin. As-salihun, Yàlla na ci Yàlla boole. As-salihun ñu baax lañ. Xam naa ak géeñu mbambulaan la goo xam ne sëriñ bi maanaam xam naa daa fees dell ak mbaax rek. Waaw, as-salihun moom as-salihun daal moom Yàlla na ci Yàlla boole rek. Moom moo fay dugale nag moom Yàlla. Waaw, bu ñu la joxoon loo xam ne fii yow lañ ko féetale, nga xam yaay dugalaate, da nga bari gan de, suñu yaay dugalaate, bàyyi ma xel bu baax. Walladina amanu wa amilu salihati lanudxilannahum fi salihin, surtout Ankabut. Ñi nga xam dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, Yàlla ne danaa leen dugal ci biir ñu baax ñi. Lanudxilannahum fi salihin. Am nañu wax ca lan biyaane wa adxalnaahum fii rahmatina, ñooñu tam am nañ solo. Xoolal loolu wax jooju, wa adxalnaahum fi rahmatina, daa ne innahum wa adxalnaahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Wa yukallimu nnaasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin, wa min as-salihin, kullum min as-sabirin wa adxalnaahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Mi ngo la min as-salihin, salihun. Yàlla kañ la ko tànn? It ba nga xamee ne qaala lahu rabbuhu, borom da ko wax ne ko aslim, joxeel sa bopp. Ibrahima aslim, jébbulul. Aslim mooy joxeel sa bopp. Sa bopp nag kenn ku ci gën a yey nga di ko jox ku dul ki ko moom te bind ko amut. Ba ko borom ne ko aslim, joxeel sa bopp, te ne ko lan waxul ne waxu aslamtu laka de, te sol su ko waxoon sax li mu wax wax na lu wér, waaye daa wax loo xam ne war nañoo xam ne lii doo nga yell, mooy aslamtu li rabbil alamin. Maanaam ki nga xam ne mooy rabbul alamin mooy kan? Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabu mooy ki bindee, rabu mooy ki moom, rabu mooy kiy doxal. Kooku su fekkee ne da ngaa jox sa jëmm kooku noonu, kon wàcc ga. Qul a'udhu bi rabbin naas la ci dopp, maliki naas la ci dopp, ilahi naas. Kooku koo xam ne day joxe boppam na jox boppam kooki na ne Yàlla jébbal naa la saa jëmm ji. Loolu mooy lislaam. Lislaam ji ñu nekk li muy tekki mooy jébbal sa bopp Yàlla lay tekki. Moo tax ñu tuddee ko islam, mooy diw sangam aslama wajhahu lillah. Mooy kon léegi moomatul ci boppam dara. Léegi kan lay diglu? Yàlla lay diglu. Lu mu santaane mu def, lu mu tere mu bàyyi. Loolu mooy li jaadu, loolu mooy li yell, mooy jël sa jëmm jox ko ko nga xam ne moo ko bindoon, jox ko nga xam ne moo ko moom. Su ko defee nga wàcc.
Waaw, lii ndax Ibrahima dong lañ ko sant? Ñun ñii dañu ko sant. Wa umirna li nuslima li rabbil alamin. Qul inni nuhiitu an a'buda alladina tad'una min dunillah lamma jaani albayinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Yàlla nee na kenn gën ta rafet ay wax. Wa man ahsanu qawla mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qaala innani min al muslimin. Yonent Yàlla Muhammad nee na waa dañ maa digal, innama umirtu an abuda rabba hadihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin. Loolu lañ ma sant, dañ maa digal ma bokk minal muslimin, mooy ñi womatul Yàlla, mooy ñi jox seen bopp Yàlla. Man mii di wax ak yéen loolu laa bëgg. Xaw ma nag ba xam ni ma ko defee mat naam déet, xam naa manqué na sax moom. Waaye moom su ngeen laaj, su fekkee daa am koy laaj, maanaam ku ci man kan laa jox sa bopp, bu amee ko leen ko laaj, man naa am ko leen ko laaj, nee leen ko ki ko bind la ko jox boppam. Su ma dee ak su ma dundee laa wax nag, waaw, kooku laa ko jox. Ki nga xam ne moo ma bind, nga xam ne bu dee jotee moo may lan, moo may rey, li may lekk moo ma koy, li may naan moo ma koy, saay doom moo ma koy may, saay wërsëg moo ma koy jox. Koo kii laa wax ne man moom laa jox sa bopp. Ku bëgg ma jox la sa bopp nag, danga may defal yii mu ma defal, te loolu doo ko man, xam naa ne ndax bind ma noo mënu, wërsëgal ma mënu. Allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuxyikum. Maa ngi leen di laaj, hal min shurakaikum, ndax ñi ngeen may booleel am na ci ku man loolu? Min dalikum ma yafalu, kuy def min dalikum shay, subhanahu wa taala ma yushrikun. Bind, wërsëgal, dundal, rey, kenn koy def muy Yàlla. Moo tax booy jébbal sa bopp, jébbal ko kookii. Ma Balxiis ba mu ñëwee ci maam Suleymaan dane ko rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu, waxut li Suleymaana de, dana ànd na maag Suleymaan jox sa bopp kan li rabbil alamin, lillahi rabbil alamin. Wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Olof nag dana def buñ jébbalee nit boroomam, buñ ko robee waa ñu ne jébbal nañ ko boroomam. Ma ne ah, Yàlla na fekkoon mu jébbal woon ci borom, Yàlla na fekk booba loolu ñuy wax noonu mu doonoon dëgg. Moom mii ñu wax ne jébbal nañ ko boroomam ba ñëw, loolu la ñuy wax nag moom buñ ko robee ba noppi loolu la ñuy wax jébbal nañ ko boroomam. Yàlla na fekk loolu dëgg ci moom, mu jébbaloon bopp boroomam. Ku jébbal Yàlla sa bopp, jébbal nga ko koo xam ne kilifa gu mat kilifa la. Barki démb ci guddi damay xalaat ci maanaam kilifteefu Yàlla gi ni mu yilifee, maanaam sëriñ bi, maanaam wil, maanaam Yàlla tur wi alwaliyu wal waliyul hamidu, tuyu doy waar a ngi noonu sëriñ bi. Maanaam koo xam ne li nga yilif amu ci dara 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 lu cay mën a dox te amut sa ndigal. Buy taw ci sa ndigal lay doon, buy dënnu ci sa ndigal lay doon, buy melax ci sa ndigal lay doon, bu amee kuy dee ci sa ndigal lay doon, bu amee kuy ñàkk ci sa ndigal lay doon, bu amee koo xam ne si day am ndog ci sa ndigal lay doon. Maanaam kawnu bi daal lu fi am lu nekk moom ci ndigalam lay doon. Kilif ku yilif malaaka yi, yilif jinne yi, yilif mala yeeg ñëpp, sëriñ bi kooku mooy kilifa. Fallaahu huwal waliyu, loolu Alxuraan a ko wax, fallaahu huwal waliyu, loolu mooy wax ju jeex ji. Wóor fallaahu waliyu de, dane fallaahu huwal waliyu, moom doo ngay kilifa. Nga ne ko lu ñuy firnde, mu ne wa huwa yuhyil mawta, joxaan mooy huwa ala kulli shay'in Qadir, mooy alwaliyu. Wa huwa alladi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu, lu juróom, wa huwa alwaliyul hamidu wa'tasimu billahi, lu juróom, huwa mawlaakum balillahu mawlaakum wa huwa xayru nasirin. Moo tax gaa yi naan ko waj'al lanaa min ladunka waliya, waj'al lanaa min ladunka. Waxoon na feneen la ko jiitu, wallahu a'lamu bi a'daa'ikum wa kafa billahi waliya. Ku soxla kilifa Yàlla doy na ci, wa kafa billahi waliya. Am na téere boo xam ne Yàlla da caa wax ne bu leen wut benn wakiil bàyyi ma fi. Wa aataynaa muusal kitaaba wa ja'alnaahu, moom téere ba, hudan li bani israila. Ana lu ca ñëw? Allaa tattaxidu min duni wakiila. Rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa, fattaxidu wakiila. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa kafa billahi wakiila.
Loolu suuratu Nisaa la ko Yàlla wax, laay ju neex la. Walillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi wa kafa billahi wakila. Wakil, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Yàlla bindut jaam ñi ba noppi bàyyi leen ak kenn, moom moo saytuwaat seen mbir. Allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kon kilifteefug sa borom Yàlla googu mooy tax yow nga jox ko sa bopp ba noppi nag am xel mu dal ci jox gi nga ko jox sa bopp. Bu nelaw jotee mu roof lay nelaw, bu yeew jotee mu yee la. Si xalaat leen ci lii sëriñ bi, nelaw mu nelawal la, yeewu mu yeewal la, nga denc soxna sëriñ bi maanaam mu ñëw di ci def ay im ci def. Ah, ak nit ñu génne ko ci nit, da ngeen ko miin dong, da ngeen ko miin dong. Ak nit ku génn ci nit da ngeen ko miin dong. Waaye lu ko gën a doy waar man xawma ko ci kaw suuf si. Yow yaa kii ba ak nit ñëw, nit koo xam day tolloog yow léeg-léeg naan la bàyyi bàyyi, am fierté lool nag ci nga doon bàyyam, sama bàyyi ki muy sama bàyyi nga am. Loolu rek neex gi ci neex neex ci. Xoolal loolu, xoolal jooyu teraanga, xoolal teraanga. Man de bokk na ci li nga xam ne si xaw na maa jaaxal te sax maa ngi koy jégalu Yàlla, mooy maanaa Yàlla ak fii munu jaarale, Yàlla ak lii munu defal, maanaam nun nan la ni rek bëgg mel na daal loolu dañ ko mel na daal dañ ko xamul daal, mel na daal loolu dañ ko bëgg a fàtte daal. Xam naa ne nag àddina ji ñu nekk rek la, dafa bari ay yëf yoon fi nekk yuy fàttaloo nit ñi rek. Waaye koo xam ne Yàlla dimbale na la ba setal sa tawxiid ba mu leer naññ ci alxuraanul karim day da nga dund dundi waxaane fii dund ko dax ci àddina. Wasaa, maa ngi bëgg a yem ci tilka ummatun ji laa bëgg a yem. Wasaa dénkaane na bihaa ci baat yii te mooy tawxiid jii. Kana ko dénkaane? Ibrahima. Ñan la ko dénk? Banihi, ay doomam. Nee na leen yaa baniya, du Ibrahima dong ko dénkaane, wa Yaquba dañ ko ataf ci Ibrahima, moom tam dénk na ko ay doomam. Yonente yëpp dañoo maasa di dénkaane kaddu gi. Borom bi nee na ca sooru Zuxruf, wa jaalaha kalimatan baaqiyatan fi aqibi. Daa nekk genn kaddu goo xam ne mooy laa ilaha illallah, da ko bàyyi ci ay sëtam. Ku bëgg a dellu ci njub ci ngay dellu, laallahum yarji'un. Nee na leen yaa baniya inna Allaha Yàlla istafa lakumu diine, moo leen tànnal diine. Kon nag rikk waaye na ngeen fexe ba seen mujj rafet. Wala tamutunna, bu leen dee mukk illaa lu may wa antum muslimuna, da ngeen doon ay jullit. Ku ciy dee na fekk ba ngay dee moom ab jullit nga. Tawaffani muslima, rabbana afrigh alayna sabra wa tawaffana muslimin, wa tawaffana muslimin. Kuy faatu ay waay rikk waaye na nga faatu fekk ab jullit nga. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lii la Ibrahima dénk ay doomam, lii la Yaquba dénk ay doomam. Yàlla kat tànnal na leen diine, te diine jooju mooy islaam. Kon nag rikk waaye bu ngeen di faatu na ngeen doon ay jullit. Moo tax doomu aadama li am solo ci moom mooy buy faatu ak mu jëm. Am na ñu jaar lool ay jaar-jaar, waaye Yàlla xëy rek rafetal seen mujj, seen mujj rafet lool. Am ñoo xam ne itam jaar nañ lool ci ak mbaax, waaye rek wal yaasu billaahi taala ñu xëy rek daal di bàyyi yoon wa. Moo tax yoonu lislaam ku ci nekk del ñaan Yàlla mu faat la ci. Yonent Yàlla Muhammad day bokkoon na ci ay ñaanam, yaa muqallibal qulubi thabit qalbi, dee leen ko wax. Lu ne mën naa xew, lu ne mën naa xew. Yàlla xam ne lu ne mën naa xew. Doomu aadama lu ne mën naa xew ci ay mbiram. Mën naa nekk ci mbaax, nekk ci ak mbaax, nekk ci ak mbaax ba yàgg mu jékki-jékki rek génn. Man de masoon na maa dëkk ak koo xam ne si damaa jekk ba yàgg rek ma gis ko ci yeneen, te daa koo xamoon loolu, ñu daan waxtaan lu bëree bëri. Ma jékki-jékki rek ma dégg ko mu naan alxuraan daal sëriñ bi ci arab yi la ko Yàlla wàcc, wàcce ko ci nun.
Waaw, ab ba léegi ba suñ jamono jii de pas-pas loo yor moom. Xam nga wax génn ci am déet. Mu ne alxuraan yàlla wàcce woo ko ci mu ne xam nga ko layeele mu ne ndaxte xam nga yàlla loolu sax naa ko bañ a indi ndax mën naa yàqi bopp ndax nit ñi tolluwuñ yooyu dama koy indi ndax man nga indi mën na ko dégg fii maanaam mu daal indi sik sàkk ci moom. Xam nga lislaam itam day aaja nga jàng ko. Parce que démb laa gis benn vidéo boo xam ne si genn waaye ab jullit la woon, bàyyam def jullit, ñoom ñaar ñëpp ñu génn. Waa ji naan dégg ma daanaa jàng alxuraan sax waaye daa ko xaw ma woon li muy wax, waaye suñ téere bi moom bi ma ñëwee xam naa li muy wax. Ma ne ah, jullit ñi dañ dem xami alxuraan, gaa yi dañ koo jàngal téere ba bañ yor ñoom ba bam xam li nga xam ne moo ci nekk. Te moom nee na alxuraan doon na ko jàng bi muy doon gone, waaye booba xamu ci woon dara. Waaw, am téere nag boo ko jàngee yàlla wàcc ko te xamoo lan la ci yàlla wax, wax dëgg yàlla lu ne mën na laa dal. Waaw, lu ne mën na laa dal. Waaye téere bi ku bëgg a def jar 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 jenn laay sax mën na cee def nit jar. Billahi dafa aaja xam, dafa aaja gëstu ak di ko xam, di ko laaj lan la yàlla wax fii. Am kuntum, moo ndax yéen yahud yi da ngeen a nekkoon shuhada adi ay seede is ba nga xamee ne xadara teewaloon na Yaquba almawtu mooy faa'il ji ba ko dee dikkalee, ndax da leen faa fekkoon. Yéen ñi nga xam ne yéenay tuumaal Yaquba naan ci seen diina la newoon, waaw ba ko dee di ñëwal ndax da ngeen faa newoon? Is ba nga xamee ne qaala wax na moom kan Yaquba li banihi ñeel ñan ay doomam, mu laaj leen maa taabuduna, ana lu ngeen bëgg a lu ngeen na ma jaamu ji min baadi sama ginnaaw. Loolu tam di ko laaj sa njaboot baax na de, bala ngaa génn àddina. Baat bi nga xam ne ci nga dund muy laa ilaha illallah, bala ngaa dee nga wax ak say doom ba xam ñoom ñi ngi ci looloom déet. Maa taabuduna, ana lan ngeen bëgg a jaamu ji, ana lan ngeen na ma jaamu ji min baadi sama ginnaaw bu ma faatoo. Kon ndeke yonente day faatu. Id xadara Yaquba almawtu. Xam nga bokk na ci doppooral maanaa defee ne diw du faatu. Faatu lu ci nekk, faatu ak mat la. Yow yaa ngi dund ay xéewal te mooy dundu lislaam ba yàgg yàlla ñëw in war laa faat. Su la faatee la nga doon dund la lay fay. Ah, faatu beneen marxala booy génn rek demaat ci beneen marxala. Bu la yàlla sa borom di faat ay malaaka la yebal, ndegam da ngaa nekkoon nit ku baax. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna. Yow da ngay mujj yàkkamtee génn àddina sax ngir xéewal yàlla yu rëy yi nga xam ne moom ngay gis. Waaye rëyal nit ba nga xam ne da ngaa jàpp ne fi mu toll nii deewut, lu ko tee dee. Innaka mayitun lañ wax Muhammad ne ko yow mii mayit ci dee ngay mujj, da ngay mujj faatu. Dee nag mooy baatu cosaan bi. Baat boobu sax am benn baat bu gën rëy ci wolof dañ ko bàyyi nee na muy koddi. Wa innahum mayituun, ñoom ñii itam dañuy dee. Waaw léegi afa immitta, waaw léegi boo dee xanaa ñoom ñoo fay des ñoom. Fa humul xaaliduna kullu nafsin daa'iqatul mawt la yàlla wax. Xam nañ ko doon naan xaar leen ko léegi mu dee, yàlla ne ko waaw xanaa yow boo dee yow xanaa ñoom ñoo fay des ñoom. Afa immitta fa humul xaaliduna ne kullu nafsin daa'iqatul mawt, bakkan yëpp ay mos dee yëpp. Man de loolu xalaat naa ci xalaat, waaye daal xanaa ñaan yàlla mu kii ma rek, waaye daal dee daal moom sëriñ bi maanaa daal xam naa ne ah yàlla na yàlla ñeewante daal. Waaw maanaam dee leen xalaat ci dee, dee leen xalaat ci dee, sëñ bi ñëppay dee. Dee moom bu ngeen ci dee xalaat lu bari du ngeen ko def, mooy yàlla yu bari da ngeen ko bàyyi, wala yaasu billahi taala da ngeen di dee de maa ngi yéen. Ñu sang ñu suul ñu dellusiwaat ci liggéey bi, ñu dellusiwaat ci liggéey bi. Lu ñu ñàngal ñàngal ñàngal, kañ la doon dee, kañ la ñoo ñooy ñàngal. Amu ci kenn ku waaj pour ñu dugalaale ci biir bàmmeel bi. Amoon na genn kilifa gu ko mas a def ndeysaan, waa ji kii mu ne xam naa sax manees na ko boole waale ak moom rek dugalaale ko ci biir. Ñu jege saa seen waay fële. Ñàngal moom mën naa am, waaye ñu sóoraale la. Ayow bismillah, na ngeen sóoraale, na ngeen sóoraale. Sóoraale.
Xam nga nit ñooy rëyal yenn mbir, ñuy rëyal mbir mi ngi mel ne maanaam Xaadim Njaay di waaju tukki rek, ñu rëyal kii bi te ñëw ci oto bi taxu kii, ah mel na moom tukkiwut. Yooyu noonu bu ñu la ko tàmbalee day mujj sëñ bi yow day mujj nekkoo, day mel ni nekkoo ne ko nitu simple. Ah génn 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 génn. Ah ay nit ñoo xam ne ñàngal rek la ñuy liggéeyee sëriñ bi, mën a ñàngal, mën a ñàngal salaat ku baax ci sallallahu alayhi wasallam moom ak dundam daa simple simple simple. Day dox nii kenn du xam kum doon sax. Mais daa romb seen soxna ca armée muy jooy, mu naan ko yaa amatallahi isbiri ittaqillaha wasbiri, mu naan ko gis nga lii ma dal bu la daloon doo ma ko wax. Yenn waaye romb ko ne ko xanaa xamu ne kii mooy yonent la, kii yonent bi la, mu ne ah daa daw ñëw ci kër gi. Nee na bi ma ñëw ci kër gi fekk ma fa kenn kenn ku may wax ne ma maanaam xaar ko, dama ñëw rek gis ko. Ma ne ko muñ naa, mu ne ma innama sabru inda sadamatil ula, loolu ma wax. Nee na bokk na ci li tax xaw ma ko mooy damaa defoon ne ku toll nii buy dox ñu bëree koy ànd ak moom, loolu laa yaakaaroon. Waaye nii la doon demee. Maa li haada rasul yaakulu taam wa yamshi fil aswaq. Boo demee ca jaba bu amee soxla moom mooy demal boo xam jënd ko. Tey jii nit ñi bu ñu la gisoon ci marché bi la ñuy wax sëñ bi nag diit nag, ah fii loo fi wut sëñ bi dee ñu kii ñu waaye sëriñ bi man saa ay soxla laa am te maa ko mën a liggéey sama bopp. Nit ñi ñoo lay yëkkati di la yëkkati di la yëkkati ba nga xam ne da ngay mujj sëñ bi maanaam mel na nekkatoo nit. Su fekkoon ne lépp looy def da nga koy defandoo ak nit ñi, bu añ jotee ñu teg añ bi ngay dank nit ñëpp, ñuy dank di gis sab dank ñu koy gis, ñu gis ne ngay dankee. Léegi ñu xam ne maanaam ak nite day feeñ, ndax dank moom ak nite la. Waaw, waaye boo jékki-jékki rek daal di génne ñu ne kii bàyyi noonu si Cheikh daal xaarima ci doon jëfandikoo jox leen ko. Waaw, bu ko defee da ngeen may gën a kii rek, may génn fii rek ngeen jël saa dàll yi, tegal leen saa dàll, tegal leen ma ko. Gis nga yii man xam naa bu baax a baax lii fi mu jëmee nit, maa tax mayum ko kenn ci kaw suuf si. Waaw, parce que nit ñi fi ñu la jëmale boo ko toppee da ngay dem di dem di dem di dem ba yàgg nga aju foo xam ne day mel ne dooy nawle, du ma seeni nawle, te seen samay nawle ngeen sëriñ bi may mbindeef comme yéen. Am na ci yéen sax ñoo xam ne ñoo ma jàq jaamu Yàlla foofu gën ma foofu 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 foofu. Da ngay dem ba dem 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 ba yàgg ba da nga mel ne yow da nga mel ne du nekkatoo nit. Waaw. Maa taabuduna min baadi, ñu ne ko naabudu ilahaka, sa Yàlla ji nga doon jaamu noonu la ñuy jaamu. Loolu de xol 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 sa xel doon sedd, ngay waaj a faatu loo say doom ba ñëw nga ne leen moo yéen ci li ngeen bëgg a nekk, ñu ne ah bàyyi la nga ne woon rek, ka nga doon wéetal rek di ko jaamu kooku lan fas yéene jaamu. Naabudu ilahaka, sa Yàlla ji, wa ilaha abaika, te yàllay sa baay Yàlla jiitu woon. Ñam tuddee say baay nag am na ca ay maam, am na ci ay baay tax. Kan mooy wax? Yanquba mooy wax ak doomam. Léegi ñii doom yi tudd Ibrahima lu mu doon ci Yanquba? Ah maam moo jur kan? Isxaaqa góor. Kon ndekete dees na tudde maam baay. Wa Ismaila ak Ismaila lu mu doon ci kan? Yanquba. Baay tax. Baay tax mooy ku bokk kan? Maanaam Ismaila ak Yanquba luñ bokk? Déedéet, dama ne Ismaila mi ak Yanquba luñ bokk.
Ismaïl maamam la.
Ah mooy baay tax la ci Yanqub. Kon tam ndekete baay itam des na ko tudde baay tax, baay des na ko tudde baay tax. Wa Isxaaqa ak Isxaaqa lu mu doon ci Yanqub? Ah baay. Ñu daal di ñu gën koo leer ne ko ilaha wahida, mooy Yàlla ji nga xam ne jenn Yàlla la, te ñëw na ci saaru yi wa ilahukum ilahu wahid, wa nahnu nun day lahu moom Yàlla moom mi muslimoona moom lan womatul. Yàlla moom mi nga xam ne moom nga nuy laaj soo fi jugee, Yàlla moom mi la nuy jaamu, jàppe ko muy jenn Yàlla te moom la nuy womatul. Loolu nag neex na lool, jàkkaarloog say doom laaj leen fu ngeen nekk, ñu wax la fa nga nekk yow.
Am na ñoo xam ne bu ñuy waaj a faatu dañuy ittewoo lool lu jëm ci buntu bi, wàllu ndénkaan, dénkaane lu jëm ci tawxiid, nga dénk ko sa doom yi. Doom, maa ngi waaj a faatu, ndax mandarga yi ma gis mandarga yi faatu la, waaye day lu mu yàgg-yàgg àddina, lu mu yàgg-yàgg, maa ngi leen di digal ngeen wéetal seen borom Yàlla. Lu àddina jaxasoo jaxasoo jaxasoo, bu leen bokkaale ak Yàlla mu ko ci àddina. Abdul Hayy day nettali lu xorom, mu ne am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu waaj a faatu leneen la ñuy dénkaane. Man daa am góor gum xam goo xam ne fi mi waaj a dee daa woo ay doom naa leen diw ak diw ne bu dana fi ñëw sax naan dama leen yore lu ma leen dara. Mi ngi waaj a dee kat, te ñooñu muy wax na yore lu ma dara, da leen a yoreel. Waaw, gii mujj gu ñaaw foog ma sa gis ci àddina. Yow sa doom yi doo leen wax ne leen diw maa leen yore, maa ko yoreel, bu na ngeen lijjanti fay ko, nga diw ak diw na fi ñëw yore lu ma leen dara. Da ngay waaj a dee. Moo tax ak mujj dana ñaaw, wala yasu bi lay taala. Yàlla day jox nit sago su fekkee day ak nitam. Yàlla bu fekkee da ngaa doon ak nitam, dana la jox sago, sago su toll nekki bala ngaa faatu da nga wax loo xam ne si maanaa day mel ne leeraay bi day jiggi dayoo. Sëriñ bi li nga nekkoon di ko dund, Yàlla dala ciy dimbale. Yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli sabit. Ndeysaan, kàddu gi nga xam ne moom nga mujj dégg ci sa baay, doo ko fàtte mukk ci àddina. Rahmatullahi alayhi, danaa ko nett lu bari. Alwalidu keroog bi nga xamee ne ci tawat jooju ci la faatoo, mu ne nañ ma wal xaadim. Fekk mbooloo mu bari dañoo nekk ci kër gi. Ma ñëw, mu ne ma demal wutal ma aw kayit. Ma wut aw kayit ñëw, mu ne ma du ma mën a génn tey jii, sama ndénkaan mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha yi ci alxuraan. Daa ne ma juróom-ñaar la, juróom-ñaar la. Daa ne ma bindal ma la koy dicté. Man xaw moo ne juróom-ñaar la jamono jooju, donte mokkal naa alxuraan. Mu daa ne bismillah, tàmbalil. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min riba in kuntum muminin. Bindal, ma bind. Bi ma ñëwee ba bind yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiq, mu ne ma gii moo ci raw, gii na nga ko wax nit ñi bu baax a baax, wa kunu maa saadiqin. Bi may wax fenêtre bi mi ngi ko ubbi, kon mi ngi dégg li may wax. Bi ma noppee war a ñibbiwaat ca daara ja, mu daa ne ma xam nga lan moo tax ma sant la nga dénkaane taqwa? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma fii ma tëdd moom kese moo fi am njariñ. Daal may tudd ak kilifa ne ma xamoon nga ko? Ma ne ko waaw, xamoon naa ko. Mu am lu ma wax ca moom, ne ma boo gisee bi muy waaj a faatu mu ne na ma diw jullee, taqwa ga lay dàkk, taqwa ga lay dàq. Daa ne man nag ba sama baay man kër gu mas a sanc da koo tuddee daarul muttaqin. Ma bëgg a nekk ci loolu ba kër ma wujj Yàlla. Lii la mujj dénkaane li ma mës a dégg, man du ma ko fàtte ci kaw suuf si. Ba mu demee ba nga xam ne si maanaa ma ngay ndeysaan war a tàggatoo ñëpp dem, booba la dénkaane lii. Te dénkaan lii kat mi ngi woon ci alxuraan: wa laqad wasayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha, an ittaqullaha. Dajale sa njaboot ñu ñëw toog nga leen di dénk loo xam ne si da ngaa bëgg ñu nekk ca. Mag ñu bari daanañ ko def. Léeg-léeg nga gis koo xam ne da ngay am ci moom yaakaar, woo ko ba mu ñëw nga am loo ko wax. Ndax àddina lu ngeen fi yàgg-yàgg da ngeen di dem. Ñaata maas ñoo jaaroon fii ci kaw suuf te nekk duñ fi? Kenn xamu nuñ toll. Wa kam ahlakna min al quruni min baadi nuux. Kenn xamul ñaata ñoo jaaroon fii ci kaw suuf. Ñëpp dem nañ. Barki démb am na ko ma doon borom risaala, borom risaala, borom risaala laa doon xool, ma koy jàngal ay nit. Ma ne leen borom risaala nañ xool kañ la juddu ak kañ la faatu. Biñ xoolee at mi faatu ak jamono jii nga xam ne ci laay jàngal gone yi téeréem bi, def naa ñaata at la woon? La ilaha illallah, 1000 at ak 60.
Keroog ba borom risaala tëddee ci suuf ak bi ma koy jàngal gone yi. 1000 at, 1000 at ak 60 mu bind ab téere bàyyi fi nit ñi di ko jàng rek, yool bay dem rek. Googu dund xanaa barkeel na. Imam Malik mi fi newoon, Abu Hanifa mi fi newoon, alimam Shafi mi fi newoon, Ahmad mi fi newoon, ndax dañ fay nekkoon rek di nelaw rek, di yeewu rek ak di fudd rek? Déedéet. Xamoon nañ ne lii ak dund la goo xam ne si da nga fiy jaar jàll. Ñu gaaw góorgóorlu jàng diina ji, jàngale ko ba léegi nii tey jii ñi ngi jariñu seeni wax. Àddina dafa gàtt, tax kenn xamul kañ la, kenn xamul kañ la. Li muy xumb xumb xumb, buñ lay rocc yow képp yaay dem. Moodu daa mel ne saa kii ñëw na de, ndax doon àndaale. Ah sëñ bi, yow tam demal rek, yow tam. Lu la waay jege jege jege, bu sab dig jotee mu yow dong, même boo ko bëggoon mu gunge la sax du sotti. Wala nga woo nattu leen, nga leen xam naa daa mel ne maa ngi yéen kenn ci yéen rek na ñaan Yàlla moom mu dem mu remplacé ma. Ah, xanaa nga wax ak Moodu mi, yaakaar na ko def. Mbir yi sa mbiri bopp la, mbir yi sa mbiri bopp la. Wa man tazakka fa innama yatazakka, wa man jahada fa innama yujahidu, fa man absara fa li nafsihi, fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Loolu alxuraan la. Man amila salihan fa li nafsihi. Mbir mi sa mbirum bopp la, lijjantil sa bopp ba booy dem ci Yàlla nga mën a yóbbaale loo xam ne si da nga fa mën a texe. Borom baa ngi tëj, nee na tilka ñooñi nga xam ne dama leen a tudd, tàmbalee ko ci Ibrahima, tilka jaar ci Ibrahima, jaar ci Yaqub ak Isxaaqa, ummatun xeet la woo xam ne qad xalat, wéy nañ, wéy nañ, jàll nañ. Lahaa ñeel na leen maa kasabat, la ñu fàggu bi ñu nekk àddina, seen julli ya, seen woor ya, seen yépp yu baax yu ñu doon def, ñoom ñoo ko moom. Lahaa maa kasabat wala kum ñeel na leen yéen ñii nag maa kasabtum, li ngeen fàggu yéen tam, lu ngeen fàggu yéen ñii yéen a ko moom. Waxut maa kasabtum lakum de, dana yéen donga ko moom. Wala kum maa kasabtum. Te nag ni ngeen xam ne wala tusaloona, kenn du leen laaj amma kaanu yaamaloon, lañ doon jëf ñoom. La Ibrahima doon def, la Yaquba doon def, la Ismaila doon def, la Isxaaqa doon def. Tilka ummatun qad xalat, laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaloon. Li leer na, leer na. Bul sukkandiku ci rek gaayu bàyyi ba añoo.